Suñu jëwri ju bopp, sëñ Abdoulahi Diop, ndongal ndongo yi. Di ziare bu baax sëñ Souleymane lii mi nga xam ne mooy féete ci technique bi. Waaye di ziare personnel bi yëpp, tàmbalee ko ci Baye Imam Moustapha Cissé ba ci ñëpp rek, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Di ziar auditeur ak auditrice Océan FM 98.7. Ziar góor yàlla yi, mën naa ko teg ci loxol sëñ Fallou Guèye Asalem Raay, moo saare ko ñëpp. Ziar soxna yi, sama taaliba soxna Ndey Diouf, mu saare ko ci soxna yëpp. Soxna Faat Seen, maa ngi koy ziar bu baax. Suñu yaay jor ba ma nga fële ca jam ñaa ci, ñu ngi koy nuyu di ko ziar. Soxna Awa Seen Touba Daaru Xan, soxna Roqaya Fay, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar te di leen baalu xaq, di leen jox seen wàccuwaay. Sëñ Cheikh, maa ngi lay ziar, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, sama waa ji. Dama laa namoon baa xam nga loolu.
Waaw, man nag xam nga damaa xaw a jël congé.
Man daal sa congé bi neex na ma lool.
Damaa jël congé ci diirub koor gi daal, damaa jaayante ne daal koor gi xam naa alxames rek laay teew.
Maa ngi gis sëñ Ablaye di siisu, waaye xamul ni.
Sëñ Ablaye mi mooy sànni ay xeer. Nee na dama am fu may dem di naani ji ñaari baraada, moo tax may guddee tëdd.
Man daal loolu ni ma yéeme.
Loolu la naan bàyyil ataaya jee café gi. Ma ne ko man sama soxna nan la fi nekkee may naan ji ñaari baraada ba guddee.
Xam nga sëñ Ablaye moom yow dalaa fan, xam nga loolu.
Nee na ma sa Cheikh, yow koor gi commencé ba léegi gars yi gisuñu la ah.
Dalaa fan
daal man nga ne yow daal, ma ne ko damaa jël congé.
Sëñ Ablaye yow rek lay wër.
Man la fan, damaa fan nag.
Nee naa ko ci moom bu ñu bind fan si club sëñ Cheikh Sey Assirou moom yow moom lañ njëkk a tudd, xam naa.
Kéemaan la de, mu ngi kéemaan dëgg la.
Waaw.
Di nuyu borom xam-xam yi seqal jotaay bi yëpp. Tàmbalee ko ci sëñ Maxtaar Ngom sopp na bi. Sëñ Abdoulahad Diop Xabbaan. Sëñ Modou Gueye Salih Sow. Sa xarit bi maa ngi lay nuyu, maa ngi koy nuyu.
Kooku
Démb moom waxtaanee na yoonu murit.
Waxtaane ko, waaye xam naa ne bi mu paree de dama ko yërëm.
Laaj na Ndox bi mu paree laajul ndox.
Moom kay dañoo pare, sëñ Modou Gueye kay démb damaa yéem. Oto daal lañ dugg di ñibbi.
Waaw.
Mu nelaw oto bépp.
Ah.
Man ko yow sëñ bi amoo koor? Ah, ginnaaw yow boo wooree moom da ngay nelaw rek. Mu naan ma ay dama guddee tëdd démb, dama doon fanaane bind tem. Ma ne ko ñun ñii dañoo guddee tëdd.
Xamul ni koor gi kenn du teel a tëdd.
Ah, wax dëgg yàlla.
Sëñ Modou Gueye rek kéemaan la. Ñu ngi koy ziar Ñu ngi koy nuyu mbaax di ko ziar.
Sëñ Modou daa xoromu. Ndeysaan.
Di ziar bu baax sëñ Lamp Samb, sëñ Baye Modou Diop, sëñ Moustapha Dieng, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar. Te di leen jox seen wàccuwaay. Dese naa ci kàttanu yàlla ak mbaaxam tey di 12 fan ci weeru koor.
Waaw.
Ci atum wam tasin.
Ma nga noonu. Wam tasin.
Di 1446 ci gàddaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dëppoog le 13 mars 2025. Kon sëñ Cheikh mi ngi noonu, foofu la weeri toll.
Est-ce que loolu de am na solo? Ana dof bi du ko wax?
Waaw, dof bi di ko wax nag mi ngi fi. Ñu ciy faj ay aajo.
Waaw.
Ci képp koo xam ni comme ni ma ko faral di waxee rek, yàlla daa dogal dem nga fu ne di faj mbiru rab, wala faj mbiru saytaane, wala cat, wala tëju tëju gu yàgg ci yow ba mënoo ibbeeku. Dof bi di ko wax, loolu moo ko tax a jóg.
Te
Ñun nag ñoo koy weccee ci njëg gu yomb. Ci képp koo xam ne jaar nga ci 60 suñu 77 103 34 28, 77 103 34 28 mooy numéro sëñ Cheikh Sey Assirou.
Ma nga noonu.
Képp ku ci yittewoo rek mën nga ñoo jox, incha allah.
Ayca, ma nga noonu. Képp koo xam ni teewu nga ko rek, ndax ñun ñi nga xam ni mos nañ ko, xam nañ li mu saf. Te wax dëgg yàlla bëgg nañ beneen balaa yàgg.
Laay ndeysaan.
Ndax lañ ca yëg moom xam naa ne buñ tollantee dana baax de, incha allah. Sëñ Cheikh, tey loo indil gars yi? Ñoo ngi siyaara nag Baye Ibrahima Thiam.
Ibrahima Thiam.
Di ko ñaanal yàlla defal ko wér te guddal fanam, ak Baye Bara Fall, sunu baay yu baax yooyu nga xam ni.
Ndeysaan.
Ndeysaan, dañuy gunge ci émission bi. Di ñoo xam ni wax dëgg yàlla bokk nañ ci ñi ñu tax a ñeme.
Te Waaw.
Xam nga sëñ Cheikh. Di def dara say baay wala sax ma bu la neexee ni say maam, di la ci apprécier ak di la ñaanal, ak di la tatagal, sëñ bi loolu dara gënu ko rëy.
Ñoom dañoo baax.
Waaw.
Ñoo gën maanaam. waxuma la sax teewle gi waaye yitte Billaay dangay faral wax ni waxuma la ak teewlu, waaye yitte ji ñu lay jox rek, dangay xam ne ñii ñu la bëgg ca ñu la sopp lay.
Am ñoom sëñ Fallou Gueye asalam raay beeg ñëpp, waaw. Dëgg la.
Kenn ku la ci woo téléphone wala mu nga dase ak moom, da ngay yéemu ci yàlla te dañuy nekk say wajur yoo xam ni sëñ Tuubaa rek ay tax ñu def ak yow nii ñu def ak yow nii.
Wallaay wallaay, barke sëñ Tuubaa.
Gisuñu dara lu dul sëñ Tuubaa. Moo tax ñooñu mat nañoo ñaanal.
Waaw.
Waaw, mat nañu ñaanal bu baax ñoom, waaye nag sëñ Tuubaa moom ku ko liggéeyal mu fay la, moo xam ci sa jëmm, moo xam ci yeneen jëmm, waaye daal mënewul gan ba noppi te lay dëkk.
Waaw, loolu de dëgg la moom.
Moom sëñ Tuubaa.
Yal nañ ko Yàlla fayal te fayal ñu mbooleem taalibe yi dëggal.
Amin.
Te nangu koo topp ci zahir ak ci baatin.
Amin.
Kon ñi auditeurs yi, auditrices yi nga xam ne saa su nekk seen yitte jëpp mooy ànd ak ñun jotaay, ñu ngi leen di siyaar te di leen nuyu te di leen ndokkeel, di leen jéggalu te di leen baalu àq, sëñ Cheikh.
Macha Allah, sëñ Cheikh, jërëjëf, jërëjëf. Ñoom sëñ Mor Seck ak sëñ Bàcc Gueye Kasoor ak gaa yu baax yi nga xam ni ñoo taata Yaana Diouf, soxna Dior Ba, bu ñu limee rek dañuy juum. Kenn ku ci nekk ñoo ngi lay ñaanal, di la ñaanal Yàlla defal la jàmm ci mboolem ñi nga xam ni danoo bëgg émission bi te di ci participer ak ñi participer wul.
Wallaay.
Émission bi, mbaa xam nga ni ñi koy déglu te duñu woote ñoo ëpp.
Ibrahima Khalil nee na mi ngi taataan.
Waaw, sama waa ji.
Waaw, nee na fi ne nii.
Temps yi nag nee ko manqué naa montre moom temps yi. Xam moom mooy sama sponsor ci montre.
Khalil baa moo lay jox ay montre.
Waaw, ay montre. Nee ko fan yii montre bi ma yoroon damaa am fu ma demoon jooy fa joxe ko àddiya. Xam nga man bu xasida bu neexee rek sëñ Mor Gueye daf may noggatu. Mor Gueye montre bu rafet.
Nee na ñun ñaar ñëpp moo ñu amee montre.
Ah, alhamdulilah.
Mi ngi oto de la toog di ci déglu ci oto.
Ah.
Ah, yónnee na ma fanaa ba léegi ni ma maa ngi nii dawal di leen déglu.
Ah waaye Xalil tubarkalla moom jóge na ci moto kon.
Waaw, ah déet, sëñ Tuubaa mu morom.
Wax nga dëgg de. Nee ko ñoo ngi koy ñaanal kon 4x4 yeeg.
Lépp ñëw.
Avion.
Lay ndeysaan.
Waaw, lépp sëñ Tuubaa am na ko.
Day Day ñëw léegi.
Jërëjëf. Ma nga noonu, sëñ Cheikh. Tey moom xasida goo teg ci taabal ji.
Waaw, tey na xanaa nu waxtaanee xasida sëñ Tuubaa gi ñuy wax faazal lazina xaafadu ala siyaam.
Ah.
Li tax Ci xasiday koor la, waaye li tax ñu indi ko mooy njariñ yi ci nekk.
yooyu ci xasiday koor la.
Te xam ni sëñ Tuubaa da ciy ñaax ak bàyyiloo xel ñi nga xam ne dañuy woor, importance bi koor am ak lim leen mën a jural ëllëg.
Ndeysaan.
Loolu tax sëñ Tuubaa def ko. Te day mel nii ca xasida yi ci yéen Jolof yi lay bokk, ndax mel na ne aw nit ñoo ñëwoon ziar si ko ci weer wi. Ba ñuy dem nag mu gunge leen xasida gi, xamal leen importance su weer wi.
Ndeysaan.
Te boo xoolee na tarjumaan ji waxee, dafa ni: basara allahu tabaraka wa taala duwaara naadimi hadihi alqasidati wa gayruhum min almuminina walmuminaati maa shahri ramadan aama alsasin. Alsasin mooy 1331. Loolu day fekk kon ma nga Ceyeen Jolof.
Waaw.
Ndax Ceyeen Jolof dañuy wax ni Sëñ Tuubaa xaw na faa def ab diir.
Foofu ci Ceyeen.
Waaw. Ndax bu fekkee mi ngi 1907 la ñëw Ceyeen Jolof, 1912 la fa jógee. Kon def na fa la war a mat 5 ans.
Ah.
Waaw, xam nga 8, 9, 10, 11 ba 12.
Waaw.
Dana jàpp 5 at. 4 at yu teg yu dugg bay dugg ci 5 at. Kon loolu alsasin ci njaareem lay doon. Ndax lasas la ñëw njaareem. Raamu masiri ila Jurbel la daa Lasas nag 1330 ci la ñëw njaareem.
lasas. lasas, waaw.
Kon at bu njëkk ci njaareem muy 1331 ci la bind xaasida gi.
Dëgg la.
Ni Yàlla bégal na ñi ko doon ziar si moom ki taalif xasida gi ak ñu dul ñoom ñoo xam ne ñëwuñu ci jullit ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi. Bégalee na leen ci weer wii di ama alsasin.
Te.
Daal di indi bayit yi. Sëriñ bi nag ay waxam du lu ñuy làmbatu ndax dafa mat.
Loolu la Yàlla dogal.
Te saa su waxee ba noppi kiy teewlu dina xam ni wax ji amul loo ca manqué, lépp mat na.
Dëgg la.
Te weeru koor gii nuy ñu dugg ñuy waxtaanee moom da koo joxoon cër.
Moom sëriñ bi.
Waaw.
Dëgg la.
Ñun weeru koor dañ ko jàppee benn weer woo xam ne ci weer rek. Aw weer la woo xam ne daal bu ñëwee rek ñëw ne bu ñu demee dem. Waaye Sëriñ Tuubaa jëmm la ko jàppee woon di ko liggéeyal.
La ilaha illallah. Waaw, ndax xam nga bi muy wax Cheikh Ibra daf ko ni du Cheikh Ibra rek sax, ndax mag ña daanaka la njëkk a woo.
Waaw.
Ni leen dafa am gan gu mag gu may séenu goo xam ni damaa bëgg ñëpp teralal ma ko.
Gan gu ma fonk la.
Nanga ma ko fonkal ndax gan gu ma fonk la.
Wallaay ndeysaan.
Waaye nag da cee kàccit Cheikh Ibra moom. Ni ko Ibra Fall nag ma ko teralal.
Wallaay ndeysaan.
Léegi bi ñu génnee mag ñi ndeysaan ku ne di wax naan gan googu de war naa rëy, ñii naan xanaa ab shérif la, ku ne di wax Maanaam ku ne di xalaat rek. Xam nga nit kese moom.
Dëgg la.
Boo ko nee dama am gan, nit la koy jàpp. Ku ne di wax. Waaye Cheikh Ibra kenn du moom.
Déedéet.
Xam nga lu tax?
Waaw.
Cheikh Ibra nu mu def ba trouver ni sëñ Touba weeru koor lay wax?
Waaw, xam nga sëñ Xam nga sëñ Cheikh, Cheikh Ibra dafa dégg sëñ Tuubaa.
Loolu sëñ Cheikh garaaw na de. Dafa dégg sëñ Touba.
Waaw.
Loolu la Yàlla dogal.
Xam nga Yàlla dalay baax yenn saa yi nga dégg mbir ñu ni diw dafa dégg.
Waaw.
Ndax sëñ Tuubaa ba daan waxtaan ak mag ñi, yenn saa yi mu woo sëñ Masamba ni ko tey waxtaan bi yaa koy tontu, fekk na xam na ne sëñ Masamba dégg war naa dégg waxi tey ji. Sëñ Tuubaa noonu la daan def, du jekki-jekki wax rek kenn jug tontu, day jekki ne tey lii la ñuy waxtaan waaye diw mooy tontu.
Oh.
Nga xam ni moom tontu bi daf koy waajalal ku koy tontul. Nga xam ne dina ñëw ci barab yenn saa war a tombal mag ñi, daani geesu gisul diw, mu ne ana diw. Ñu ko ah Mbàkke ñëw gi, mu ne bu ñëwul duñ tàmbali waxtaan wi.
Waaw, daana ko def sëñ Kanni Buso.
Waaw.
Waaw.
Ndax dafa jubu woon ci sëñ Kandi, dafa déggoon olof ba noppi dégg waxi sëñ bi.
Sëñ Masamba Kanni Buso.
Sëñ Masamba Kandi Buso.
Waaw.
Dafa déggoon waxi sëñ bi.
Waaw, ndax sëñ bi daana wax naan bu agsiwul deesu tàmbali waxtaan wi.
Waaw.
Mook sëñ Masamba.
Leen saa bu mag ñi waree tontu ba nar a jamu ci tontu bi.
Waaw.
Ñoom dañuy gaaw këf tontu bi ndax dañuy dégg. Soo sëñ Tuubaa daa ne hakada Masamba, noonu la.
Cëm.
Moo tax sëñ Tuubaa daawul jekk-jekk rek woote waxtaan nii rek di waxtaan di xaar ko ko tontu, déedéet.
Waaw.
Jotaay bi ñoom ñi fi toog ñëpp dinañ xam tey kan mooy tontu.
Allahu akbar.
Kat moo war a
Kon loolu sëñ Cheikh, maanaam sëñ Tuubaa dafa mës di organiser moom.
Dafa organiser wu.
Dafa organiser woon.
Waaw.
Maanaam lépp loo gis da ko daan teg ci organisation. Moo tax gis nga yoonu murit. Ñii wax naan yoonu jël la ak yoonu daanu, dëgg la nag. Ab jël mënta ñàkk, waaye yoonu xel la ak xam-xam de.
Yoon wi dañ koo nos.
Waaw koy waay.
Sëñ Tuubaa da koo nos ba noppi, xoolal wutal ko nag ay ponk.
Ay ponk.
Waaw.
Dëgg la waay.
Ni diine lislaam amee ponk.
Waaw.
Noonu la yoon wi amee ponk, sëñ bi.
Waaw, ndax damay bañ, xam nga dafa bari ñoo xam ni ndeysaan murit lañ, ay murit lañ ni man. Waaye Yàlla dafa dogal seen àlluwa soriwul ni man. Te ñu jàpp ni yoon wi moom mbiru daanu la.
Déedéet.
Ak mbiru maanaam foo toog rek jërëjëfe sëñ Tuubaa jàll. Maanaam jànguñu yoon wi, jànguñu it cosaanal yoon wi. Te fekk sëñ Tuubaa mi sos yoon wi. Démb rek ñi ngi waxtaane loolu, démb ñi ngi waxtaane sosu yoon wi.
Waaw.
Waaye boo xoolee ni ñu ko ñi ñu bokkaloon plateau waxee, dalay leer ni kon sëñ Tuubaa maanaam ndigal lim jot ci Yàlla ngir sos yoon wi, terewul da koo teg nag ci ak nite. Maanaam ci base yu leer la ko teg. Waaye du base yoo xam ni affaire yu jël la rek, lu ñu la wax nga jël daanu dem sa yoon wala teg ko ci yëfi dof daal.
Wallaahi ndeysaan.
Maanaam du mbiru dof, ñu baal ma ci kàddu gi.
Waaw.
Waaye mbiru nit la, nit njaay ku ne jar. Ndax sëñ Fallu waxoon na Ceerno danoo jàngal bañ ne Ar mu yeenu bañ ni jar.
ar. Waaw.
Mu yar ñu bari bañ ni nër.
Waaw.
Kon yoon wi yoonu xel la, xel.
Ci Waaw, xam nga sëñ bi bi ñu sos yoonu murit ci 83, comme ni ko mbokk yi waxee dem sëñ Modou, gis nga da koo sos ba noppi nose ko, mooy sosu ko rek daan ni yoon waa ngi ni ñëw leen ñu sa mbaxloo.
Waaw, loolu. Ma nga noonu, waaw.
Da koy wutal ay jëwriñ.
Ok.
Jëwriñ ju ci nekk am na mbooloo mu ma dégg, mbooloo mu ci nekk am na lu ñuy def ci kër gi.
Dëgg la.
Mbooloo mi jëwriñ sàngam moo leen yor, moo leen di jàngal. Mbooloo mi danañ jàng, waaye ñoom ñooy li nga xam ne wàllu root mi, wàllu mbay mi.
Waaw.
Ñépp ku ci nekk am nga fu ñu lay canaliser.
Dëgg la.
Ba noppi daara ji dañoo amoon ay waxtu, dañuy xëy heure, di tëdd heure, di jóg heure.
Nga xool loolu.
Waaw, ndax Sëñ Tuubaa it ni mu organisé woon mbooloo mooy fexe leen ba yar leen ba duñ tëdd di nelaw ba fàttee fajar, wala ñuy nelaw ba yàndoor. Loolu ndax bokkoon ñi ni mu leen yaree.
Dëgg la.
Daana naan am murit bu yeggagul ci murit dëgg mooy koo xam ni day néewal lekkam ak i nelawam.
Waaw.
Sifaatu saadixil murid, lu tax mu bind ko?
Jox ci saar.
Waaw, mooy nose wala wax yan critère la nit ki nekkee am murit saadix. Loolu lay wax ci xasida gi, mooy naka la nit ki def ba nekk murit saadix. Mu def ko 4 points moom.
Ah.
Waaw, daal ni sifaatu saadiqil muridi bixtisaar arbaatum nadamtuha xawfa ixtiraar. Gis nga ixtiraar googu lay bañ, mooy day bañ nit ñi war mooy lan. Seex Sëy day jàpp ni mi ngi ci yoon wi am murit saadix la, fekk na nekkagul murit sax bay nekk murit saadix.
La ilaha illallah.
Ndax jàpp na ne yoon yi moom boo amee pësteef rek mën a joxe nii rek yow yaay murit saadix bi. Déedéet, murit saadix bu dee ci jamono ji niñ koy xàmmee dëgg-dëgg dafa jafe.
Mooy koo xam ne genn bëgg la am muy Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Te du ko inkaar, même bu gisoon, bu demoon ba gis ci bëtam bii loo xam ne da ko ñuy teg, gis ni Sëñ Tuubaa ko wax te doonul noonu. Du tax mu weddi ko.
Dëgg la.
Du tax mu weddi ko.
Dëgg la.
Mooy da ngay dëggu ci sopp sab sëriñ. Njëkk gis nga.
Asidu fil mahabbati cheikh abad.
Waaw, maanaam sa sëriñ da lay gënal beneen sëriñ. Sa sëriñ bu la amoon yow kese, yow sëñ Cheikh Seck.
Waaw.
Sëñ Abdou Karim, sëñ Cheikh Seck rek la am ci taalibe.
Waaw.
Sëñ Cheikh Um ami junni junni taalibe. Léegi nag yow junni junni taalibe mbooloom sëñ Cheikh Oumy mais.
Waaw.
Yow du la déranger, li la déranger mooy yow sëñ Abdou Karim rek moo fees sa bët.
Waaw, loolu dëgg la moom.
Bu danga ko bëgg ba firi ni jàpp nga ne yow yaay junni junni mbooloo.
Dëgg la.
La ngay njëkk a wax mooy bu ko mbooloo mépp xëyoon bàyyi, day féex ci man rek. Day tax ma gën koo jekku, gën koo bëgg, gën koo sopp, gën koo jege. Léegi nag loolu mooy murid saadiq. Murid saadiq mooy koo xam ne bu fi bëgg dëggu dëggu lool ci li muy bëggee sëriñam. Da koy jaral bu tëddee di ko xalaat. Ma jox la misaal mu gàtt, ñu baal ma ci ni ma koy misaalee.
Ayca.
Ndax yenn saa yi ñu mel ni man dañoo xaw a xorom. Maanaam ni ki waa joo xam ne dafa am coro bu bees.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Gis nga sëñ Cheikh, tey ji naa wax lu doy waar. Gis nga kiy soog a am coro bu bees.
Waaw.
Kooku téléphone bi du teggi ko ci noppam.
Ah, loolu dafa mu duggee waroon na fene ba ma laaj ko.
Maanaam classe xam naa suñu xalit mooy gën a xam li may wax ni, maanaam kii soog a am coro bu bees.
Waaw.
Kooku téléphone bi du teggi ci noppam.
Ki doog a dugg ci labat bu bees.
Waaw.
Waaw.
Nga xam ne tey jii, nañ baal ma ci baat bi, dafa doxaan tey.
Waaw.
Mu nangu.
Waaw.
Day ñëw lonk ab liñam tegalay tànkam.
Ah, nga xam ne minute bu jot rek mu woote.
Da koy woo, maanaam balaa lekk woo ko. Balaa sol yére woo ko. Balaa sangu woo ko, bu sangoo bu noppi woo ko, balaa tëdd woo ko, bu reer woo ko, bu yeewoo, balaa def dara moom la njëkk a woo. Gis nga noonu muy mel ci kooku, ni muy mel ci moom ngir attiré gi mu attiré ci moom.
Waaw.
Murid saadiq noonu la war a mel ci ab sëriñam.
Waaw, leer na de.
Dégg nga wax ji?
Bu baax.
Muy maanaam murid saadiq bi moom, sëriñam fu mu toog du ko war di gis ci xolam, di ko xalaat. Di ko doxee, buy toog xelam di ne ci moom, mu koy bégee. Buñ ko tuddee mu tàqali ko ak sagom ci biir xolam. Di reetaan ngir moom, di joxe addiye ngir moom.
Waaw.
Mu jaral ko lépp, kooku mooy as-sidqu fi mahabbati sayx abad. Te ba nag da ngay dëggu ci sopp gi.
La ilaha illallah.
Loolu la Sëñ Tuubaa njëkk a nos ci yoon wi.
Waaw.
Daan ci teg sumam tisaalu amrihi xaysu warad.
Warat, waaw.
Gis nga sab sëriñ, bu joxee ndigal, bul xoor ndax sori na wala diis na wala fu mu ne.
Bul ne bu nangamoon.
Waaw.
Waaye wala sëñ bi nangam na waaye Waaw.
sëñ bi fi mu ko waxee, fi mu ko waxee baaxul. Déedéet, loolu soo ko déggee murit bu koy wax, doonagul murit saadix.
Dëgg la de.
Képp ko wax wax yii, sa sëriñ wax ba noppi nga teg ci benn baat ni nangam la, waaye, waaye, waaye bu ci duggee rek yow doonagul murit saadix.
Dëgg la de.
Sëñ Tuubaa nee na da ngay topp ndigalam bu rotee, mooy bu gaawee joxe ndigal rek def ko, bul xalaat.
La ma waxoon sama benn wëllëre, fekk sëñ Abdou Karim woote ay tool. Tool yi nag biñ ne suba la 31 la ñuy dem, xaw ma biñ ne ginnaaw suba la 31. Mu ne ma sëñ bi daa waroon bàyyi ba 31 jàll. Ma ne ko yow yaay xalaat 31, ndigal daa xam 31 ak 24 décembre.
Dëgg la de.
Man ko yow fi ne nii 31 bi lu mu lay jural lan?
Ah, wax dëgg Yàlla.
Mu ne ma déedéet, c'est que day, ma ne ko lan la la jural yow 31 bi? Boo xam naa ne moom doo baali moom.
Déedéet.
Ndax xam naa ne muskalaf nga benn. Ñaareel bi it mooy xam naa ni boo ci nekkee noos dong ngay def. Maanaam jéem a lekk say ginaar, naan say yu sedd ak yooyu, waaye doon loo xam ni mën na laa tere def dara.
Wallaay, wallaay.
Ma ne ko kon léegi yow lan nga ci rey sa bopp naan ay sëñ bi na xaar 31 wala na nangam? Yow kay ndigal jim na, nee nga murit nga, demal ci ndigal la rek.
Loolu taxoon Sëñ Tuubaa di tënk-tënk yu mel nii.
Waaw.
Ngir canaliser ñan ñooy ay murit.
Ma nga noonu. Waaye yow murit nooy xalaatee ay sëñ bi daa waroon bàyyi ba 31 jàll? Loolu nit ku baax dara ko xalaat.
Kooku ak gëmam des na, mooy dëgëragul.
Loolu laa ko wax.
Moom dëgëragul ci lim ne.
Dama ko mujj ni ko tey ngaa toog rek, ndax boo demee it sa xel du na ci liggéey ba.
Dëgg Yàlla.
Waaw, xam nga di liggéey itam te maanaam amoo ca tiyaaba, jarut a def.
Moo tax nag léegi nag Sëñ Tuubaa bi mu waxee loolu, dafa ni léegi daal loolu ginnaaw da ngeen maa laaj ma tënkal leen baatu murid saadix.
Waaw.
Xaar ma tënkal leen ko ci ñeenti point.
Bu ngoog.
Daal di wax ñaari point yi jàll na. Mu wax ñeneen ñaari ci des. Wa tarkul i'raadi mutlaqan walaw.
Waaw.
Bi baatinin alayhi fi ma qad ra'aw.
Ca.
Sab sëriñ doo ko diŋat.
Waaw, surtout loolu.
Donte ci sa xol la sax doo ko diŋat. Sa xol sax warul diŋat sa sëriñ, waxum laa nga koy tudd ci saw làmmiñ.
Ay sëñ bi lu war woon def nii waaye.
Gis nga sa sëriñ boo ko déggoon ci loo xamante ni leer na ne lii ni lu bon la, Yàlla da koy tere. Yow amoo droit di ci wet di ci toog di ci débat.
Boobu nga ko war a gën a gëm moom. Boo demee ba doyatu la, nga xàccaleef. Nit ki sañ naa gis ni kii doyatu ma, mu bàyyi dem xool ko ko doy mu topp ko.
Ah, am nga droit bi.
Waaw, loolu moom am murid sañ na ko. Am murid sañ naa jébbalu ci nit, nekk ci moom, dem ba gis ni man kat kii ma doon wër du kii, te doyatuma. Ndax ki ngay dénk sa bopp da lay doy.
Waaw, ndax Cheikh Ibra nag noonu la def.
Waaw, da ngay
boo xoolee Cheikh Ibra bi muy wër Sëñ Tuubaa, dem na ci ñu bari, waaye nag taxutoon mu yeeslu ci ñoom. Ndax da fu mu dem rek dafay wër la muy wër moom. Bu demee ba gis ko, ay la yoon day toog taaj la wax ak yow nag.
Ah waaw.
Ndax dégg naa am na ko mu waxal sax, kooku bëgg a dëgëranteeg moom. Cheikh Ibra ne ko: "Ah doom, bi may ñëw fii tàgguma la, da ngaa jékki-jékki rek gis ma."
Hey.
Waaw.
Dëgg la de.
Ah, ginnaaw bi muy ñëw tàggu Waaw, ni ko da ngaa xëy rek gis ma.
xëy xëy gis ko. C'est
Mu ne ko kon kay bu ma la nee bàyyi ma dem rek, bàyyi ma dem.
Wallaay wallaay, ndeysaan.
Mu ngoog.
Moo tax nag sëriñ boo jébbalu ci moom, nga dem ba doyatul sa diggante ak sa borom, sañ ngaa xàcc jébbalu ci ki la doy sa diggante ak sa borom.
Dëgg la.
Moo tax nag ab sëriñ doo ko dee nga donte ci sa xol la la wax. Waxuma laa nag sa làmmiñ. Sa sëriñ lu mu mën di def, jàppal ni mooy sëñ ba nga jébbal woon démb.
Waaw.
Li mu def tey, bu fekkee lu wàcc sarixa la, bu mu la itteel, na sa xel dem ca lam la doon digal démb.
Waaw.
Ak fam la doon teg.
Ndax nag sëñ Cheikh, gars yi bu nu fàtte ne da nga naan jébbal naa la sama bopp.
Àdduna ak àllaaxira.
Waaw kay, léegi Nit boo ko jébbalee sa bopp, daanaka amatoo looy moom sa jëmm.
kon moomatoo sa bopp.
Te sa bopp nag, ci la sam xel ne, ci la sa lépp ne. Xam nga ñun itam duñu settantal loolu. Maanaam ki nga jébbal sa bopp, ginnaaw jébbal nga ko sa bopp, sam xel jébbal nga ko, say xalaat ak sa lépp. Kon lii nga wax nii dafa valable. Maanaam waroo xalaat, waroo linkaar, waroo diingat.
Déedéet.
Yooyu yëpp waroo ko def.
Waaw.
Waaw, sa ngor nag nga war a téye, ndax Cheikh Ibra ba mu jébbalee Sëñ Tuubaa léppam, daf ko ne ba mu des sama ngor.
Ak sama jom.
Ndax moom laa lay liggéeyalee. Kon loolu dafa am solo.
Muy lu am solo.
Dafa mat di fàttalee.
Lu baax, lu am solo.
Waaw.
Mooy fàttale lan mooy ak taalibe ak lan mooy yoonu murit.
Ma ngoog.
Mu teg ci wa maxawu salabul lixtiyaar li xusni dannihi bila inkaar. Waaw. Maanaam gis nga, laf njëkk ni sëñ kenn du ko gaar, maanaam dara warulaa gaar ci sa xol ngay am looy inkaar, looy weddi ci sëñ bi.
Waaw.
Doo ko dingat ci dara. Waaye wa maxawu salabul ixtiyaar yi li xusni zannihi. Maanaam yow da ngay dindi ak tànn ci sa bopp, jël tànnuk sëriñ bi.
Te
Daa bëgg boo doon jël soxna, nga ne sëñ man ka sama xel daa nekk ci jël soxna, nga diglu ko xam lu mu lay wax. Bu dee sëñ mat sëriñ dëgg, da lay njëkk a wax ndax daa am koo xooloon, koo gisoon.
Waaw.
Ndax faa mu laaj la ko.
Waaw.
Ba noppi, donte gënul ci yow, dina la ko laaj ba noppi ni la bàyyi ma nekk ci.
Waaw.
Boo xëyee mun laa baax na wala baaxul wala nangam. Léegi te tànnal naa la lii, sa sëriñ lu mu la tànnal loolu baax.
Dëgg la de, loolu dëgg la moom.
Moo tax bul tukki, booy tukki sax, même booy tukki, boo nga ñëw ne bala bul bàyyi ba say këyit sotti nga ñëw ni ko damaa bëgg a tukki, ñaanal ma. Parce que bu la yebbiloo da mën nga kaa weddi, te fekk ne yebbi gaa gën ci yow, te mën nga faa doxee weddi ko.
C'est dama ci gis anecdote bu neex.
Waaw.
Te rajo laay waxee.
Wallaay ndeysaan.
Dafa am koo xam ni bu màggal musaana jot, moo yor làmpi kër gi ak bâche beeg lépp luy électricité. Moo ko daan yor kër Sëñ Abdou Karim. Te li may wax, ñi nekk kër Sëñ Abdou Karim te di ma dégg nañ ko xam. Du ma wax turam nag. Léegi ñu dem ba màggal weeru safar teru, mu ñëw ni sëriñ bi am naa visa, dama bëgg dem France, damay dem France. Sëñ bi ni tekk ba mu yàgg ni ko ah, màggal gi nag kon nu ñuy def? Mu ne tekk, moom it waxul. Ba mu yàgg sëñ bi ni ko ah, kon de kaay ma ñaanal la rek nga dem. Dégg nga? Sëñ bi daal di koy ñaanal, mu embarqué dem ba France. Ñu refoulé ko. Barki sëñ Touba. Te am na visa lépp, waaye ba mu àggee dañ ko refoulé.
Mu ñëwaat.
Bi mu ñëwee sëñ bi ne ko sëñ Touba mii di la liggéeyloo ci màggalam gii, nga bëgg ko fee bàyyi dem.
Ndeysaan.
Mu ne ko Mbàkke bi nga xamee ne danga ma refoulé, kon nga bàyyi woon ma ma toog.
Buñ maa sonal.
Waaye dëgg la. Gis nga, gis nga dafa am loo xam ne Waaw, boo amee sëriñ bu mat sëriñ, maanaam yu bari yoo xam ne surtout nga dem ba mu jox la benn cër bi.
ko doon wan rek.
Te fi na xoole la ko sëñ bi waxoon, maa ngi lay waatal ci sëñ Tuubaa looloo ko dal. Sëñ bi da ko dafa mujj ni ko tee ngaa toog fii nekk ci sama liggéey bii, la ngay wuti foofu yëpp di nga ko am. Fi ne li ma wax bu dul dëgg Yàlla bu ma fanaan.
Wallaay dëgg la.
Am na këram, yor na ñaari oto, soxnaam mi ngi dawal oto, te liggéey ma ngi dox.
Ah waaw.
Waa léegi nag.
Sëñ Tuubaa mel noonu.
Moo tax gis nga ànd ak ko mat sëriñ baax na de.
Sëñ bu mat sëriñ loo ko waaye jënd jar na ko.
Waaye nag di jëfe ndigal bàyyi tere.
Waaw.
Waaw, nekk ci ay ndigalam. Te wéy ci rek.
Am na ci benn taalibe sëñ Naar Jenn boo xam ni dafa mer woon sëñ bi jóge daara ja.
Waaw.
Ni tey moom su ma demee dama ko jox loxo, cati baanam laa ko jox.
Lay jox sëñ bi.
Waaw, pour wane ni ko mer naa la.
Pour daa def de.
Dafa jub sëñ bi, sëñ bi ne ko bu fekkee doo ma jox sa loxo bi yëpp jërë nga ma ko jox.
La ilaha illallah.
Waaw.
Maa la ko wax.
Mu daal di jooy ndeysaan, mu ne ko ah, comme nee boo ñëwee cati baaraam nga ma jox, ba mu ma jox sa loxo bi yëpp bu ma jox loxo.
C'est të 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 të.
Mais loolu mooy sëriñ bu mat sëriñ, mooy day am connexion ci diggante mag taalibe bi.
Waaw waaw.
Maanaam lépp lu ñuy jëf mbaa lu ñuy war lu ñuy xalaat sax, moom Yàlla da koy teewal ci jëmmam.
Dëgg la. Dëgg la.
Yàlla da koy teewal ci jëmmam.
Dëgg la.
Léegi gis nga ci bàyyi ak tànn ci sa bopp, jël tànnuk sëriñ bi. Sëñ Mor Mbay Siise nettali nañ ma sama benn wóll ne ni.
Waaw.
Waajuram moom waajuram.
Waajuru kooka.
Waaw.
Waaw.
Net moom mu nettali ci moom. Nettali ma ci waajuram, nettali ma ci keneen koo xam ni. Nee na bi mu ñëwee ci sëñ Mor Mbay Siise, nee na daf ko wax ne ko dama bëggoon tukki ba visa bi génne, Israël laa war dem te maa ngi dem ci heure sàngam tey.
Waaw.
Mu joxe heure ba.
Waaw.
Sëñ Mor Mbay Siise ni tekk ba mu yàgg ni ko demal Mbuur, Mbuur.
Demal Mbuur.
Mbuur. Mu jaaxle.
Ci ku war a dem Europe.
Ku war a dem Italie nga ne ko Mbuur ngay dem, Mbuur. Nee na mu xalaat ne ah Mbuur, mu ne ko ah Italie du sa jëmukaay de, Mbuur mooy sa jëmukaay.
Laa ilaaha illallaah.
Nee na mu ne ah waxi sëriñ daal waaw la sant.
Waaw.
Daal di lem yi fi ba mu jekk dugal ci kalpeem. Jëli bagage jubali Mbuur, xamu fa kenn nee na.
Mu wàcc Mbuur rek.
Wàcc Mbuur. Dugg ci marché bi commencé commerce. Nee na mu mel ni suñ borom moom dane moon Mbuur rek nga mën a amee moom.
Laa ilaaha illallaah.
Affaire yi mel ni taw ci moom.
Oh.
Tabax ci këram, def ci lépp lu mu war a def.
Ca Mbuur.
Loolu mooy sëriñ bu ma sëriñ.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Mooy day gis sa yoon wi nga war a jaar. Moo tax nag sëriñ bu ma sëriñ am na, waaye taalibe bu ma taalibe day am.
Ok, léegi nag li am solo mooy yow taalibe bi nga fexe mat taalibe.
Matuk taalibe, waaw.
Matuk taalibe, xam nga lu koy indi? Mooy nga fexe ba sa ngëm la Sëñ Abdou Lahad doon wax nga yóbbu ko ci ruug seen. Ndax doon na wax naan ab murit warta yor jikkoy xob. Nee na jikkoy ëkk nga yor. Daal dina dem ba jëmmi jamono kenn ku ne sa taalibe na nga ko nëbb ci bëñ bu ñuy wax ruug seen. Mooy bëñ ba mujj.
Waaw, ruug seen.
Jamono jii nag fa lañ toll. Ndax xam nga jamono ñu ñuy toog ba am ñuy génn ci ay internet naan ta addiye araam na, bu leen jox sëriñ si addiye ak bu leen nangam sëriñ si, sëñ bi kon.
Gis naa ci koo xam ne xam naa ndeysaan xool bu bon loo doon waxee bi muy wax, maa ngi koy reetaan, maa ngi ko seetaan ba vidéo bi jeex tàkk, muy wax ni fii ngay gis ni ab xabru ñi ci sànni xaalis.
Waaw.
Daane kooku daa mën jug, daa mënal boppam dara bay jëlub xaalis. Daal di nit ñi ñoo leen di nax, su ko defee ñu ñëw jooy sànni fa seen xaalis, keneen mooy ñëw récupérer ko dem faj ci soxlaam. Mun ko yëgoo li xew de yow.
Ak réer la.
Wala yëgoo li xew.
Waaye ka ngay sànni xaalis bi, wallaay xam na li xew.
Yëgoo li xew de.
Barki Sëñ Tuubaa.
Ma ne ko nun ñi ko doon gis sax.
Waaw.
Nun ñoo ko daax ñaan wuyuñu ñi ko doon gis.
Maa la ko wax.
Ñun ñi nga xam ne gisuñu ko.
Waaw.
Ngay tëj ci ruq woo ko mu wuyu la, mu leer na la moom wuyu na la.
Sëñ bi xoolal sëñ Moustapha mu sëñ Alaaji Baara. Daf maa daaneel benn bis bu daan jël boo xam ne. Ndax dama faa dem heure añ jot, añ laa wax de. Xam nga kilifa la. Waaye ndekk buñ taajee ndab yi, sëñ bi day ñëw rek ci benn kuréel rek sukk yor loxo bi. Boo ko naa sëñ bi teñ laa kiyal ndab, mu ne déet, ki joxe dépense bi añ si wul di.
Ndeysaan.
Daal ni segam ki joxe dépense bi añ si wut siisut. Kon kay bàyyi ma bokk ak yéen ay dongalaa ni yéen rek. Nee na sëñ Tuubaa moo ko jox dépense bi.
Wallaay wax na dëgg, wallaay wax na dëgg.
Waaw.
Xam nga ki nga xam ne daf lay jox te du añ si.
Waaw, waaye sëñ bi.
Kooku beneen affaire la, Sëñ Tuubaa wuutewul.
Loolu kéemaan.
Gis nga wuute ga dafa ne woon. Man duma kuy faatu. Faatu googu nag du suñ faatu yi nga xam ne moom lañ xam muy dee nii ñu mën laa dem suuli. Ndax loolu ñëpp ciy jaar.
Waaw.
Ndax suñu borom moo ne sax kullu nafsin daa'iqatul mawt. Waaye nag wax na ci Alxuraan ni wala taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaat bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Bu leen wax ni ñi faatu ci yoonu Yàlla, ñi doon liggéeyal Yàlla ba faatu, Yàlla nee na bu leen njort ne ñoom dañoo faatu, faatuwuñ.
Ah, faatuwul.
Déedéet. Ñu ne ko ana ñoom, mu ne maa leen di wërsëgal, maa leen xëcc yóbbu leen feneen, waaye faatuwuñ.
La ilaha. Cey.
Loolu suñu borom ma ko njëkk a wax. Am na fu mu ne wala taqul liman yaqtulu fi sabilillahi amwaatun bal ahyaun inda rabbihim Bal ahyaan inda rabbihim walakin bal ahyaan walakin laa tas'uruuna bopp.
Te Yàlla.
Mooy bu leen njorti ni, bu leen wax ni ñi rey ci yoonu Yàlla dañoo faatu de. Faatu wuñ de, yéen kay yéen a comprendre wul. Walakin laa tas'uruun, yéen a yëgul li xew. Waaye ñooñu deewuñu.
Xoola kii message ma ni ma sëñ bi, yéen a ngi ni dimbali te ngeen a far àggale waxtaan wi ba ëllëg ngeen waxtaan ak xasida gi, ndax yéen a ngi ñuy dimbali ci sunu taalibe. Sëñ Xaadim Géey itam ñoo ngi koy nuyu bu baax.
Ndeysaan.
Mi ngi topp jotaay bi, sëñ Xaadim Géey.
Ndeysaan, ñu ngi koy ziar.
Message moom it.
Gis nga sëñ Cheikh.
Mbàkke.
Ak taalib la ko waaye jëndee jar na ko.
Mooy lépp sëñ bi.
Taalib bu matul taalib dëgg.
Barki sëñ Tuubaa.
Ndeen saa day remplacer sëriñam.
Nga ni?
Waaw.
Sëñ Cheikh, yaa ngi may bëgg a jaaxal.
Taalib bu matub taalib dëgg yenn saa yi dana remplacer sëriñam, maanaam sëriñam danañ ko woo ci mbir.
Waaw.
Moo xam nit da ko caa yaakaar, woo ko ci baatin. Te mu xëy gis taalib boobu mu faj ko.
Loolu dégguma mu dal waa kër Cheikh Issa, sëñ Massamba, Cheikh Issa jën la kay.
Waaw, waaw.
Taalibe bu faatu te moroom taalibeem yóbbu ko denc ko.
Ah, xam nga loolu li koy waral mooy li ma lay wax nii.
Sëñ bi di ko wër, waaw.
Ñu ko nekk moom lijjanti na ko bu yàgg.
Allah.
Dem toog ne.
Oh.
Mooy da ngay am taalibe boo xamante ni si dafay kamaal, day mat.
Waaw.
Léegi ci biir kamaal googu nag Yàlla day dagg sa mbir yow sëñ bi jox ko. Am da ciy coppite lu bari jox ko mu téye. Mooy waral ñu naan sa diw wàcce nañ ko, am na ndigal, am na ngërëm.
Waaw.
Mooy ci mbiram yow sëñ bi.
Waaw.
Ci la suñ borom di dagg di ko jox. Ndax sëñ bu ko Yàlla joxee comme li mu la jox, mën naa am doo ko mën a yilif.
Waaw.
Moo tax du bëgg mu supérieur la.
Dëgg la.
Waaye dina am mbir moo xam ne moom taalibe bi.
Waaw.
Yenn saa yi ñu woo la yow sëñ bi moom mu wuyu ji. Nga war a jóg defi dara moom mu defal la ko te yëgantuwu leen.
Yaa way. Sëñ Cheikh, loolu de xanaa moom, loolu moom xanaa ñaq wu ñuul kukk koy génne moom.
Sonn.
Waaw.
Sonn loolu nu ngoo def nii moo koy génne.
Ah, waaye sëñ Cheikh, barki démb fii dama jaaxle. Ndax dama jot waa Touba ñi yor gétt gi nga xam ne mooy gétt Sëñ Amdi Xadi bi, gétt Baay Faal yi. Sëñ Maamun Ndaw ñu ngi koy siyaar baax, jox nañu dig daje fii ci plateau Cheikh Ibrahima Fall bi, dana fi ñëw. Ak sëñ Moussa Seck. Léegi si ñoom, xoolal liñ daan def koor, di ko def ci weer. Kooru ren gi ci ñaari fan lañ koy def.
Ti.
Barke Sëñ Touba.
Xam nga ñoom.
Waaw.
Dañ leen a waajal.
Sëñ Amdi Xadi mii.
Sëñ bi dañ ko waajal.
Ku nu waajal la.
Ku ñu waajal faaw nga mel nii. Maanaam da ngay, sëñ Amdi Xadi. Bari na ñoo xam ne sax ñu toogee xalifa nii lañ koy soog a xam.
Waaw.
Mais sëñ Amdi Xadi yàgg na. Yàgg na jëfam ji nii lu yàgg la.
Dëgg la. Dëgg la. Li gars yi wax ba mu nekkee xalifa yàgg na.
Ak waaw kay, mi ngi noonu.
Day doog a siiw rek.
Sëñ Amdi Xadi ba mu nekkee xalifa moo yàgg.
Waaw.
Ñoom daa teel a liggéeyal Cheikh Ibra Fall. Waaye nag waajuram moo sërif.
Waaw.
Dafa am fu ko Cheikh Ibra Fall tegoon.
Waaw, wax nga dëgg de.
Sërif, xam nga Cheikh Ibra Fall daan wax naan tuddeewu ma ko naar buy jiitali gileem wala buy jaay xaram xorom. Ñu ne ko Fall ko ko tuddee, mu ne ko ma ko tuddee Badar laa ko xamee.
Badar.
Waaw.
Ca xare ba.
Moom turandoom Badar la de. Badar, ña nekkoon Badar ca la bokk. Sëñ Cheikh Ibra Fall ne ko ma ko tuddee Badar laa ko xamee.
Te Cheikh Ibra neen tam àjjana la ko jëlee mook sëñ Bamba.
Waaw. Sërif.
Nga xam ne ñaar ñii.
Sërifoo ay dara naar bi yaa moom kaw sara.
Waa, ñaar ñii.
Waaw.
Ci yoonu murit. Àjjana lañ jóge, fa la ñuy dellu.
Waaw.
Muy maam Cheikh Anta ak Chérif Assane Fall.
Wallaay.
Ndax Cheikh Anta, Sëñ Tuubaa ko wax loolu. Àjjana laa la jëlee, fa ngay dellu. Moo tax jëfi àjjana rek la doon jëf yi. Chérif tam.
Waaw.
Cheikh Ibra moo wax ci làmmiñam ni maag sëñ Bamba ñoo ko romb ca àjjana. Mu toog ci njoowaanal wurus. Nee na mën sëñ Bamba kii day mën nañoo jàppale ci liggéey ba. Nan ko yóbbaale. Sëñ Tuubaa ni ko wër ko.
Ndeysaan.
Ma tex texaan ko nga wan ko ñu dem. Xool loolu.
Cheikh Ibra di ko wan moom xanaa.
Cheikh Ibra àjjana lu jóge fa lay dellu.
Waaw.
Te kooku moom meññ sëñ Amdi Xadi mi.
Waaw, Sërif dafa doyoon waar.
Moo tax sëñ Amdi Xadi, sëñ Xaadim Mbàkke sama sëriñ, moom sëñ Abdou Karim. Ndeysaan, fan yi mi ngi def liggéey bu am solo, sëñ Xaadim Mbàkke. Mooy mi ngi woote ci barkeelu ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy jëfal Baay Faal yi ci koor gi.
Sëñ Xaadim ñu ngi koy ziar.
Sëñ Xaadim mu sëñ Abdou Karim.
Ne kuy dox ci kaw suuf ëpp ma kattan.
Fi na xoola wuy ma.
Ak yéeme.
Ñaari fan yi, xaw ma ñetti fan yi. Amagum na 1 million 800 nangam. Ci benn vidéo bu gàtt bu mu def. Danaa la yónnee vidéo bi léegi.
Bu gàtt bu mu def di laaj àddiyee ju jëm ci Baay Faal yi ngir jàppale leen ko ci koor gi. Te loolu sëñ bi man jàpp naa ne bu ko ñëpp defoon ah.
def na loo Wallaay, def na lu kenn mës a def.
Xool sëñ Amdi Xadi ndekk chaque jour, chaque jour laa wax. 40 nag la ñuy tëral. 40 nag yi bokkut ak ginaar yi li mu ay junni ginaar. Moo tax keroog sëñ Mamour Ndaw, xam nga lu mu wax? Nee na waat naa ci Cheikh Ibra ren korite ganaar dana manqué ci réew mi.
Wax na dëgg de.
Ndax sëñ Amdi Xadi bool yi nga xam ni moom la digle. Xam nga ren dafa soppi bool yi.
Ah.
Duubul bool yi moom nee na ku indi bo nagu yooyu daan la ko delloo. Moom li mu wax daa leer de. Ku indi nag wu ndaw daan la ko delloo. Ku indi booli bool bu ndaw dala koy delloo. Booli la wax, booli.
Dafa ndaw.
Nee na 50 ginaar booli yi, benn booli bu ne 50 ginaar.
Yooyu lay laaj.
Nag yi nag nee na nag maanaam benn nag bu ne buñ ko séddalee ñaari booli lay def. Kon xam nga booli yooyu rëy na.
Mais sëñ Amdi Xadi mi Waaye nag gis nga la sëñ Tuubaa waxoon Seera Faal ci njaareem.
ah. Waaw.
Maanaam gan bëgg ñu fonk le ma ko.
Waaw.
Teralal gan gi.
Mu ngi noonu.
Looloo woy ba ci
Waaye nag ndeke yoo li tax muy jëf loolu yëpp mooy ndeke Sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ndogu yi yemul Tuubaa rek de.
Fépp la dem.
Da koy séddale mbokk lislaamam yi. Yii day dem Tiwaawan, yii dem Njaasaan, yii dem Canaba, fu ne.
Laa ilaaha illallaah.
Waaye sëñ bi xoola loolu.
Waaw, loolu nag yàllaa ko baaxee sëñ Tuubaa.
Waa léegi nag yow ngay am murit. Mu leer la ni boo jëfee ci kër Cheikh Ibra ñu yóbbul la ko foofa. Waa sëñ bi doo ci jëf.
Ay dëgg yàlla.
Te Cheikh Ibra maam yonent bi sax moo wax ni ku leela nit benn tibb ñam. Benn tibb ñam. Nga jox ko nit mu lekk. Nee na mel nga ni ku tabax junniy jumaa. Léegi loolu xam nga da ko wax noonu te du weeru koor.
Waaw.
Léegi weeru koor nga jox nit mu ndogu.
La nga cay amee de yàlla rek ko xam ak
Ah waaye sëñ bi mu leer la ni ndogu yi ñuy séddale.
Wallaahi.
Waaye sëñ bi loolu lu ko gën a for daam.
Maanaam gis nga ñi woor.
Waaw.
Ak ñi leen di jox ndogu. Ñoo yem tiyaaba.
Dëgg la de.
Li tax ñoo yem tiyaaba mooy nit mën na woor ba ngoon jot du am lu mu ndogu.
Ma nga noonu.
Ki yëkkati dërëmam jox ko ndogu.
Waaw.
Koo koy ab sangam.
Barki sëñ Tuubaa Mbakke.
Moo tax mbirum Baay Faal moo tax tee la.
Tee noo dugg ci xasida gi, waxtaan wi neex na waaye gars yi danañ ma mere de.
Mi ngi noonu, am nga ak taalibi rek mat a waxtaane sëñ Mortala Fall moom Seeraay Fall.
Waaw, ndeysaan.
Xam nga sëñ Mortala.
Waaw.
Soxna Faat Joom mooy yaayam, xam ne bu ñu waxtaanee sëñ Jéeri.
Sëñ Jéeri, waaw.
Histoire boobu mën na caa ñëw.
Waaw.
Faat Jóob sa yar.
Kon de na nga ko waaj yow.
Waaw, ndax li tax mooy waajur sëñ Mor Talla Fall fa la jógee.
Ndeysaan.
Sëñ Mortala mii daa mas di jàng Jazbul Xuloob. Commencé daj xasida gi. Commencé naan alhamdulillah xaqil mubin.
Ndeysaan.
Man kawnuhu li yabin. Alal kitaabil mustabin. Maha jamii niqami. Alhamdulillah xaqil mubin. Man kawnuhu liya yabin alal kitaabil mustabin maha jamii niami. Nee na muy woy ba yàgg àgg ci.
Ndeysaan.
Nixma nabi war rasul nixma lazi jaada bi sol lana bira.
Ndeysaan.
Bihil jamil min dikrihi wala xami. Sëñ Tuubaa ni tëll ci kees gi.
Nga ni.
Ni ko ana ko wax loolu? Nee na sëñ Mor Talla Fall ni ko mana. Nee na mu ne ko mën a day yàggal ab laaj.
Waaw, day yàgg. Sëñ Saliou daana ko wax.
Waaw.
Sëñ Saliou bu la nee ana kooku, boo ko nee mën rek mu ne la day yàggal ab laaj.
Waaw, mu ne ko
Nee na bu nee ana kooku da nga naan diw.
Waaw.
Mu gën a gaaw.
Présenté wu.
Waaw, ni ma diw, waaye doo fi ne sax naa mën a diw.
Man a ba noppi naa ñun la mën a yow kan nga ni mën a diw.
Waaw.
Moo tax mu ne ko mën a day yàggal laaj, mu ne ko mën a Mortala sa moom.
Laa ilaaha illallaah.
Mu ne ko Mortala sama moom, mu ne ko wax nga dëgg, kenn jiitu ma ci sama borom sama sang ba.
Laa ilaaha.
Ni ko xaaral ma dugg ci biir laaj li nga ma waxal, ma laaj suñu borom lan la la ciy fayee.
Seet.
Daal di dugg ci biir génn ni ko Momar, mu ne ko sa borom neen nga wax loo bëgg mu defal la ko bis ni ki tey.
Allahu akbar.
Sëñ Mortal dem ba wax sëñ Tuubaa ne ko nigal ma waxal la. Nee ko ak taalibe, neel ak taalibe.
Ak taalibe.
Waaw, sëñ Momar ne ko Mbàkke alhamdulilah, kon ak taalibe, mu ne ko defal nañ la taalibe ndax moom la fi ñëpp di sàkku si.
Seet.
Ata ak taalibe lu mat a wut la.
Maa la ko wax.
Kon ñu dugg ci xasida gi.
Ayca, yónnee naa la sax sëñ Xaadim Mbàkke kiyam ba.
Waaw.
Mi ngi noonu.
Incha allah dinaa ko xool.
Waaw.
Dinaa ko xool léegi incha allah.
Ndeysaan.
Gis nga. Xasida gi ñu ngi ko tëggee ci fii shahri ramadan aama alsasin.
Ndeysaan.
Faaza bëri na lu ko Sëñ Tuubaa di jëfandikoo ci ay mbindam.
Baatu faaza.
Waaw, faaza wala mu ni faazat. Comme li faazat xilaami yawma bil xayrayni. Insa man yakfiini ya dayrayni. Loolu beneen buntu la. Kooku ñeenti baat la indi kon faazat.
Waaw.
Fii mu indi faaza, nee nañ fële mu wax faazat baat ba da cee junju alxuraan muy forxaan faa gi.
Waaw.
Alif ga mu ciy jublu injiil. Zaa gi mu ciy jublu zaboor. Taa ga mu ciy jublu tawreet.
Ndeysaan.
Ni sekkereem ñeenti xasida yooyu Yàlla defal na ko ci sama mbind. Fii faaza kon boo ko delloo ci noonu ñu ko tënkee ci ñeenti téere yooyu fii kon dina am téere bu dul ñëw muy tawreet.
Waaw.
Ndax dañu faaza. Baatu faaza li muy taxe mooy am ngeen li ngeen bëgg. Mooy texe ngeen, mooy nit kiy bëgg dara ba jot ko. Loolu ak texe la ci moom.
Cey.
Fi ni nit ki doon def demande ci benn société ngir bëgg ñu jël ko, buñ ko woowee ni ko nommé na jël nañ la. Buñ ko jëlee rek xamal ni texe na ca loola mu doon ut.
Dëgg la.
Loolu mooy ngañaay am na, ngañaay am na. Ngañaay lii muy tudd nag, moom la bëgg a wax ñan ñoo ko am. Moo tax mu ni faaza texe na, ñu ne ko ñan ñoo texe. Mel na loola bi mu waxee loola point d'interrogation dafa am. Mooy day laaj.
Waaw.
Mel ni ku laaj, waaye mel ni kuy xamle ba noppi mel ni kuy laaj. Faaza texe na. Ñu ne ko ñan, mu ne alladina xaafadu ala siyaam.
Laa ilaaha illallaah.
Ñan Mbàkke, mu ni ñi nga xam ni fexe nañ ba sàmmanteeg woor weeru koor. Xaafadu ala siyaam.
Maa la ko wax.
Ñu ne ko ah ñi ngi woor, mu ne ñu ne ko lan lay woor, lan moo tax ñu defal leen lool ak gan koor la ñuy woor, mu ne shahrim bihi ughliqa baabun lil iyaam. Nee na ñuy woor, suñu boroom texeel na leen. Li tax ñu texeel leen, mu naan ci weeru koor wii ñu woor wi nga xam ni weer wii ci la Yàlla tëjee bunti sawara.
Laa ilaaha illallaah.
Ci la Yàlla tëjalee kiy woor bépp bunt buy buntub naqar, bépp bunt buy buntub tiis, ci la ko Yàlla tëjee.
Ndeysaan.
Ndax Sëñ Tuubaa daa waxoon ca xasida ga ni yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi.
bil bishri Ndeysaan.
Wute naag ñu bari ñoo xam ne bu weeru koor jub see dañ naan weer wi daa gaaw.
Waaw.
Weer yi moom daa teel a ñëw. Dañ ñoo nar a xañ ceebu jën bëccëg nii rek. Di jàmbat lu bari ngir weeru koor moo war a ñëw. Sëñ Tuubaa weeru koor masaana jot, weer ya ko jiitu lay commencé di tuubal Yàlla.
Laa ilaaha illallaah.
Ilayka qad tubtu fi saabaana an rajabin mujaddidan fiika fazhad li bi tarkidadi. Weeru koor maa ngi nii di tuub ci yow, waaye lu jiitu loolu njëkkoon naa tuub ci rajab ak saxbaan, dama ko yeesalee ci yow sama tuub. Nag ma seede ni bàyyi naa lépp luy déng déng, concentré wu ci yow ak sama borom.
Laa ilaaha illallaah.
Mooy tuub gi jiitu loon naa ko
Waaw, tuub gi jiitu woon cey Sëñ Tuubaa.
Nga xam da ko daan waajal. Gis nga nii soxna yi def.
Waaw.
Nga xam ne bu weeru koor jubsee dañuy ba assiette yi fi nekkoon daaw dañ koy tëj. Indi yeneen assiette yu bees.
Jënd yu bees, waaw.
Commencé bëgg a dressé.
Waaw.
Soxna yi ñëpp boo xool ci xolam rek dressé na ci xol bi. Donte mook boroom këram rek la, mais day bëgg di dressé ba mu gudd.
Waaw, dëgg la de, dañ ko bëgg de.
Ndax loolu dañ ko bëgg ci seen xol ba noppi seen ab kon nag dugal ci seen paas toog jàpp seen jàmbar.
Waaye Sëñ Seex, loolu baax na de.
Lu am solo la.
Waaw góor waay.
Lu am am solo ngi noonu.
Ndax yenn saa damay gis ñu koy def ñoo xam ni sama xol bi da ciy sedd guy, ndax xam nga du jëmmi dressé ba ak lekk ga.
Waaw.
Waaye jëmmi weer wi.
Weer wi lañ teeroo noonu.
Ok.
Loolu nag Sëñ Tuubaa lañ ko njëkk a def.
Alhamdulilah.
Sëñ Tuubaa bu weer mosaana jot, day génne bépp baraada bu fi nekkoon wala kaas wala yëre yu ñuy jëfandikoo ci wàllu xéewal. Mu génne ko, nañ ma indil yu bees, sama gan gi mi ngi ñëwaat.
Ma la ko wax, ma la ko wax.
Sama gan gaa yi dem jëli nàpp yu bees yi.
Ey.
Moom mooy séddale kafe gi ci loxol boppam, nit ñi di dog.
Oh.
Ndax mbégte nee na ñaari mbégte, ñaari weer yi moom, lu waay bëgg ci moom da ngay xaar ba ñaari weer yi ñëw, muy weeru koor, weeru gàmm. Lu waay bëgg weer yi bu ñëwee, lu mu doon da koy faj ak lu mu mën a doon nag.
Nga xam ni sëñ bi du gàntal.
Déedéet, déggoo sëñ Soy bi muy nettali xisab sëñ Modou Fall alxuraan.
Waaw.
Boobu.
Waaw.
Nee na ñu nettali sëñ Soy bi, nee na loolu sëñ Moussa Salim moo ko nettali.
Waaw.
Ni sëñ Soy bi toog nañ ci jotaay mu nettali ni sëñ Modou Fall alxuraan moo ko nettali moom sëñ Soy bi wax ko ni ko.
Waaw.
Sa wayjur wo de moo may alxuraan bu ma ko sol.
Waaw.
Biñ nekkee gànnaar. Nee na damaa ànd ak sama ñaari xarit. Ñoom ku ci nekk am aajo, kii aajoy kër la am, kii aajoy njaboot. Dépense yu demee noonu. Man nag sama aajo lenn kese la, mooy man alxuraan. Ndax famille bi ma bokk moom, boo mënul alxuraan doo fa doon dara.
Dëgg la.
Jàng naa ba sonn waaye sama bopp bi liif mënu cee dugg. Ma ànd ak ñoom, ñoom bi ñëwee ku nekk wax sa soxla, sëñ Tuubaa daal di ne baax na. Nee na mun ma yow lan mooy soxla? Ma ne ko damaa bëgg nga may ma alxuraan. Mu ne ko wutal li sa morom yi wut. Ma ne ko loolu mooy sama mbir. Nee na sëñ Tuubaa ne ko wutal li sa morom yi wut. Mu ne ko loolu mooy sama mbir.
Te dëgër ca rek.
Ne ko boobu la ñuy waaje, mu ne ko sëñ Tuubaa ne ko baax na, daal di yeewi ñi la jox leen la ñu soxla.
Waaw.
Moom mu téye ko ci kër gi.
Laa ilaaha illallaah.
Ñu séentu weeru koor wu njëkk ba weer wi feeñ. Sëñ Tuubaa digal mag ñi ñu séentu koor gi. Biñ gisee weer wi ñu wax ko sëñ bi, sëñ Tuubaa nii leen bismillah mën nañu um. Daal di xool sëñ Moodu Fall ci biir nit ñi ba mu gis ko mu def ko siiñ.
Waaw.
Ni ko dikkal.
Laa ilaaha illallaah.
Sëñ Moodu Fall nee na bi ma ñëwee mu bokk ma, dafa maa bokk. Ma dugg ci biir mel ni ci loxo càmmoñam ci mboq mi. Ci diggante boobu la ma bokk dugal sama bopp génn ci kanam. Muy fëgg sama bopp bi. Ma tey dinañ la may alxuraan.
Maa la ko wax.
Waaw, tey dinaa la may alxuraan.
Loolu de sëñ Cheikh ba àdduna sosoog léegi sëñ Tuubaa ko fi def.
Ni ko nekk dinaa la ko jox, axtaytukal yawma alquraana tilaawatan.
Waaw.
Wa tafsiran.
Wa tajwidan.
Wa tajwidan. Nee na ñu dem ba ci barab ñu toog, mu toog mun ma bismillah, daal dafa gis sama nopp sama bopp ni ma iqra.
Mu tàmbali iqra.
Ma commencé fatihatul kitab. Jël alif lam mim dalika kitaab laa rayba fihi. Bi muy agsi ci suuratu tawba, allaa yajidu ma yunfiquuna, sëñ Tuubaa ni ma xif, ma taxaw, ma doxal ba suba may naa la 20 isib.
Ay.
Weeru koor bu ñëwee léppam mooy ubbeeku sëñ bi. Jëlaa jeg jamaal ji dar ko.
Maa la ko wax.
Waaw. Nee na ci suba ga mu wooluwaat ma, ma ñëw, mooy jour bi njëkk um koor.
Waaw.
Ba ndogu ci ngoon gi mu woo ma.
Ma ñëwati.
Ma ñëwati. Mu ne ma axtaytuka al qur'ana. Ni ma axtaytuka al qur'ana tilawatan wa tafsiran wa tajwidan. Axtaytuka al qur'ana tilawatan wa tafsiran wa tajwidan. Axtaytuka al qur'ana tilawatan wa tafsiran wa tajwidan. Nee na daal di fëgg sama bopp ni ma tëgg ni ma bismillah iqra.
Est-ce que.
Nee na ma commencé nag innama sabilu ba may agsi nag wallahu yaalamu ma tasnauna. Ca suuratu Ankabut.
Waaw.
Nee na mu ne ma xiif. Xasbuk doy na. Bàyyi Modou Diop. Nee na ma taxaw mu ne ma mayaat naa la 20 isib doxal ba suba. Est-ce que xam nga ni Sëñ Tuubaa mënoon na koo may téere bi yëpp ci benn fan?
Waaw.
Mais dafa am lu mu ko ci bëgg a jàngal, moo tax mu koy may par 20 isib.
Laa ilaaha illallah.
Nee na am naa 40 isib fi nit ñi, kon téere bi benn 20 isib moo ci des.
Waaw.
Kon suba la ma ko war a jox.
Laa ilaaha illallah.
Ca suba ga ma ñëwaat mu ni ma a'taytuka alqur'ana tilawatan wa tafsiran wa tajwidan iqra. Ma commencé wala tujaadilu ahlal kitaab bi may agsi mina jinnati wan naas, Sëñ Tuubaa ne ma xasbuk.
Laa ilaaha illallah.
Ni ko dëkkee ko noonu. Ñetti fan yu nekk del wàcce alxuraan, bis bu nekk 20 isib ni ma la ko joxee. Mais sëñ bi beneen affaire la.
Nga xam ni kooku moom sëñ bi moom bambam daal dina ci maase rek.
Barke sëñ Tuubaa moom sëñ Tuubaa da ko may téere bi moom ba moo ni mu ko mayee moo gën a yéeme, may la téere bi alxuraan. Jàngal la xeetu jàngin bi ni nga koy jàngee ci biir may gi da la koy mayaale.
Ci yàlla.
Xam ni boo waree xam nga naar dafa bëgg tajwid.
Waaw.
Da lay may tilaawa gi, mooy jàng gi ni nga ko war a jàngee.
Jànge waaw.
Wa rattilil qur'aana tartilan ji.
Waaw.
Ba noppi may la tajwidan gi nga koy tajwid di ko neexal. Ba noppi jox la tafsir bi nga mën koo xam ni muy firi.
Kooku du kon du alxuraan rek la ko sëñ bi may, sëñ bi ko may alxuraan ak xam-xam.
Ba noppi jox ko jumtukaay ya. Waaw. Da ko jox alxuraan jox ko jumtukaay ya.
Ma ngoog.
Moo tax Sëñ Tuubaa dafa doy waar.
Kenn du moom.
Weer wi nag bu masaana ñëw day ibbeeku. Yàlla da koy dafa fatxul kabir.
Maa la ko wax.
Lu waaye laaj mu jox la. Ak loo bëgg nag muy xam-xam ak lu mën a doon da lay jox.
Ndeysaan.
Weeru koor. Nga xam ne daraan génnal boppam, mooy seen joxe ndigal ñu seentu weer wi. Muy takk ndiggam fas yéene daasaat nag di way ay sahru ramadaan.
Ci Yàlla.
Diiwaanu sahru ramadaan yi. Nga xam ni ay diiwaan la ko wutal, sahru ramadaan diiwaan.
Waaw, diiwaan la de.
Wax ko ci lu nekk. Gis nga da ko wax dane ko laazilta maaxiya awdaarin.
Waaw.
Wa qaadiya awtaarin.
Wa taarida.
Wa taarida axyaarin min alxaladi. Boo ñëwee suñ bàkkaar yëpp ay dañ, yow weeru koor. Te boo ñëwee aajo ju ñu am nga faj ko.
Xanaa moo weeru koor bu doon jëmm.
Waaw.
Sëñ Seex, nga baal ma, bu doon jëmm, li ko Sëñ Tuubaa sëf ak li mu ko jóor ci ay tagg, kon daanaka maye na ba jeexal tàkk.
Déet, maa la wax lool.
Barki Sëñ Tuubaa.
Dama la jox misaal mu gàtt ci ni weeru koor, ni ko Sëñ Tuubaa dundalee, amul ku ko Yàlla mas a joxee noonu nga dundalee ko noonu.
Ah waaye sëñ bi, jamono jii rek nag weer ren gii rek wane na ko di.
Almasrabu saafu minal man baxi saafi.
Masrafu saafi gii, waaw.
Sëñ Muntaxaa di ko teewee ñu jàng Nga ñëw Masaalikul Jinaan fii.
nga ñëw Masaalik gii. Waaw.
Ñëw ci isbu, maanaam isbu taraxee Daar Xudoos ak xeetu ak fulk yi njaareem.
Waaw.
Ak yeneen diiwaan yi fulko yëpp.
Déet, kër Sëñ Tuubaa yi.
Yëpp dañuy fulko.
Ña ngay fulku te foo dem fulku ba fa la ñuy ndogoo.
Di joxe ndog yi di
Kër sëñ Murtala gii Géejawaay, ña ngay fulku, ña ngay joxe ndogu. Kër sëñ Basiiru Baara.
Waaw, sëñ Abdou Xaadir Jaañ fa nekk ak.
Ma ngoog.
Waaw.
Gaa ñaa ngay fulku ci kër sëñ Baye Modou Diop mii fi jóge nii.
Waaw, day fulku.
Am na fu muy jàngi fulku ginnaaw raay.
Kër Seydina Alioune Thiam.
Ma ngoog.
Incha.
Kon sëñ bi, li ngay wax ni maanaam pour wan la ni sëñ Tuubaa ni mu fonke woon weeru koor daa dem ba jëmbat ci njabootam.
Daa dem nag ba weeru koor day moom ci jëmmi boppam moo yàkkamtee ñëw ngir ni ko sëñ Tuubaa dundalee.
Allahu akbar.
Ba noppi yemul ci lool, xoolal naafila yi.
Waaw.
Sëñ Fallou Guéré Mbàkke.
Ma la ko wax.
Touba, jumaay Touba, xoolal xeetu tari, xeetu kàllaama ak
Sëñ Abool Baraka mii nag, sëñ Abool mii ci Masalik.
Waaw.
Nga xam Matar Ngom fii la ñëw barki démb saalit fi.
Jumaay guy mbind.
Barki sëñ Tuubaa.
Maanaam ak xale yi ndaw yi nga xam ne ñooy naafila.
sëñ Waaw.
Sëñ Tuubaa ni mu dundalee weer wi dafa
Sëñ am sëm sëñ sooy bi yaa ngi seetaan naafila.
Tu tànki maa ngi koy seetaan bu baax a baax. Sëñ Xaadim Kase mi ngi fii ci Géejawaay notaire.
Barki sëñ Tuubaa.
Moom it ndeysaan sa guddi noonu la naafila, tu tànk yi koy tax wi doomu sëñ Moustapha ñi ngi boobu.
Oh.
Muy lam solo. Moo tax gis nga li ñu war a xam mooy sëñ Tuubaa moom weeru koor.
Loolu la Yàlla dogal moom.
Dañuy rabbihul awwal lii. Neen rabbihul awwal sirriya wa rabbihul awwal wa dañuy rabbihul sahru ramadan sirriya.
Waaw.
Wa rabbihul awwal lii. Ramadan sama secret la, maa ko moom. Sama secret la.
Sama secret Waaw.
mooy sama mbóot. Waaye weeru gàmm mooy moom maa ko moom.
Lim ci def yooyu yëpp de, lim ci def kenn def ko
Waaw, loolu mooy maa ko téye nii amee.
Waaw.
Maa ko téye amee. Weeru gàmm Te weeru koor wi nag, sëñ Tuubaa joxoñ nañu ba joxoñ ñu laylatu xadar, guddi gam yi dajal na mu mel.
Loolu la Yàlla dogal.
Yooyu yëpp jàngal nañu ko.
Dëgg la de.
Ba noppi nee na ci biir weeru koor bi li tax yow nga gën, yow weeru koor, yow Yàlla ci yow la ñu mayee guddi gi gën ci guddi yi, def ko ci benn weer, ci yow la ko def. Yaa sahra rabbin karimin fiika Jaadala naa bi laylatil xadri.
Fiika jaadala. Waaw waaw.
Zaatil fadli war raxadi.
Laa ilaaha illallah.
Li tax nga gën ñëpp, gën weer yëpp, mooy guddi gi gën ci guddi yi.
Ci yow la feeñ.
Ci yow la feeñ. Téere bi gën ci téere yi ci yow la feeñ.
C'est
Sahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda wal furqaan.
Waaw.
Yàlla te ko fa man sahida minkum sahra falyusumhu wa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar.
Maa la ko wax, maa la ko wax, maa la ko wax.
Gis nga weer la woo xam ni alxuraan ci la wàccee. Sëñ Tuubaa nag nee na alxuraan jooju man des na ko waxtaanee ak Sëñ Tuubaa ak weeru koor ak alxuraan.
Waaw waaw.
Ndax Sëñ Tuubaa da caa jàngale ni bihi zaala xammi xiina am saktuhu hudan sa ahdi bihi nafsi wa ahdi bihi shahba.
Ci Yàlla.
Nee na alxuraan ba ma ko jàppee la sama njàqare jeex.
Wax na dëgg.
Ci laa gindikoo, ci laay gindi ñi ma àndal ñëpp. Waaw. Fa man lam yakun dëhran bihi zaata massukin fa xadd xaaduxu iblisa lam yazal xibba. Nee na képp ku jàppul alxuraan, iblis woo mat la. Képp koo xam ne nikkoo ci alxuraan, néewoo ci nikk, yow jàppal ni iblis mi ngi lay womat. Fa xadd xaadaxu iblisa lam yasal xibba.
Oh.
Te nee na alxuraan mooy jàppukaay bi.
Waaw, mooy
maasikan bil kitaabi maska Waaw, bi yadil qaidil basiril muin.
dara di. Laa ilaha
Xam nga la mooy maska darir? Mooy gumba gi dox te gisul, mu jël ab tuñam jox ko ku koy wommat.
Waaw. Waaw.
Sëñ Tuubaa ne noonu laa def ci alxuraan, dama koo jàpp ni ko nikk mu may jëmale, moom mooy gindi.
Fu ma jëm rek moom.
Maska daririn.
Maa la ko wax.
Jàpp waaye ko loru, nga xam ne jàpp ne lii mu jàpp bu ko bàyyee day loru.
Waaw.
Wala mu gaañu. Moo tax du ko nungoo bàyyi.
Noonu la ko
Noonu laa def alxuraan.
Laa ilaha illallah.
Waaw.
Moo tax mu ni yéen ñi nga xam ne yéen ay sàmmante weeru koor di ko woor. Weeru koor wi nga xam ne ci la ñuy ubbee bunti sawara, ebbi bunti àjjana yi. Ñooñu yaraw na afdala futuuri fil qubuur wa fil qiyaamati min al mughnil kabir. Sëñ Tuubaa nee na ñiy woor am na ñaari mbégte. Ñu ne ko mbégte mi lan ak lan la? Nee na yaraw na afdala futuuri fil qubuur wa fil qiyaamati min al mughnil kabir. Bu ñuy dog da ngay bég.
Waaw.
Xam nga booy dog da ngay bég. Ndax yaa ngi tiim ndog yi, da ngaa wooroon, xiifoon nga, bëggoon ngaa naan, waaye ñi mu woo ko woon ngir ragal Yàlla. Gis nga nag jullit ñi dañoo ragal Yàlla.
Waaw.
Ragal nañ Yàlla ndax bu leen neexoon làqatu lekk.
Waaw.
Te suñ borom rek moo leen di xam, kenn xamul leen, waaye nag ragal Yàllay tax nga xiif doo lekk, nga mar doo naan.
Dëgg la.
Te nag sëñ Cheikh, bari na ñu naan diw nangam day yàq koor. Xam nga koor lan moo koy yàq ci sariya laa lay wax de, waxuma la ci xaqiiqa.
Waaw.
Waa tasawuf moom liñ mettil daa bari. Waaye ci sariya, lekk ak sëy ci bëccëgu weeru koor. Lu ñaari yàqul koor.
Ah, loolu ko
Gis nga koor doonul loo xam ne nit day xëy xëy mën koo yàq ci nii.
Ah, wax dëgg Yàlla nag.
Déedéet.
Waaye classe Modou Yàlla dañ koo mettil de.
Mettiwul noonu bu dee ci sariya bokk.
Waaw.
Lekk ba suur, naan ba màndik, suñ làmp yi nga xam ne moom ñoom ñooy waa sariya xam nañ li may wax. Koor moom li ko yàq daa yóbbul.
Suñ làmp ba nelaw yi daa bari ren.
Da ngaa biddanti tey moom, da ngaa biddanti tey, da ngaa biddanti.
Dëkk bee xat rek ak yi tey.
Ah.
Waaw, dëkk.
Ah waay kéemaan, ah waay kéemaan dëgg la.
Ah, tey kay xam naa moom. Ku sant Mbay maa néew fi rek.
Xañ na ñu ngi lay dégg.
Ma duñ yaakaar ne dama xëddee nam rek comme Fa Jëng.
Toogal foofu nga ni damaa du.
Mbaa duñ
casque bi mooy tax mu yuuxu.
Mbaa du damay xëddee ndambe comme sëñ Moustapha Dieng.
Ah, kii man la de.
Ah, xëdduma de, damaa kii rek.
Da ngaa barkeelu rek.
Waaw. Sëñ bi, dëkk bi dafa xaw a kii de.
Daa xat, waaw.
Waaw, ba pare xam nga rek da ngay am yitte yenn saa yoo xam ne.
Mënta ñàkk.
Mënta ñàkk, ba pare nit ñi ñëpp.
Ceg-ceg ndax naa ñeme woo ko ceg-ceg.
Ceg-ceg bañ a ñeme. Kaolack laa dëkk. Moom moo ma indi fi.
Cheikh de fii laa koy bàyyi ne ko maa ngi ñibbi.
Waaw, man de Cheikh Seye yenn saa daal mu ne ma maa ngi ñibbi.
Man ñime.
Ma ne ko foo jëm, mu ne ma sama cag-cag bi ñëw na. Ma ne ko ah Cheikh.
Wax na dëgg, man gone Kaolack laa de, ñime naa moto bu baax.
Ah, kon de alhamdulilah.
Xam nga maanaam day am barab yoo xam ne boo yàkkamtee war a defi dara, ñoom rek ñoo lay dimbali.
Ñoom kay am nañ solo moom.
Ñoom kese ñooy ko, ñoom dañoo am solo ci côté boobu.
Am nañ solo lool.
Moo tax sëñ Cheikh.
Mbàkke.
Ñu ngi nuyu sëñ Làmp di ko ziar.
Waaw.
Di ko jox wàcc waayam. Moo tax weeru koor ci sariya dañuy gis ni lekk wala naan ci bëccëgu weeru koor wala sëy rek moo ko mën a yàq. Yeneen yi ñu ci wax yépp day wàññi tiyaaba ji rek.
Waaw.
Dana wàññi tiyaabay koor. Mooy fi ni nii boo doon dox ba mu yàgg nga gis loo xam ni xooluwul nga koy xool. Ba bari tey ci xool gi nga koy xool, loolu mën naa yàq sa yoolub koor, maanaam mën naa wàññi tiyaaba ji. Waaye jëm yu yàqu koor gi nag moom ci sariya moom, ah, lekk ci bëccëgu weeru koor, naan ca wala sëy ca.
Moo koy waral.
Waaye bu dee ci xaqiiqa nag moom la ñuy détaillé. Ba wooree sa cër yi, sa bët yi, sa nopp yi, sa làmmiñ bi, ñoom xaq ñoom ñoo détaillé yooyu ngir bëgg nga gën a sàmmanteeg weeru koor. Ndax sëñ Waaw, waa tasawuf ñoom dañuy wax ni woor moom kenn du ko tënk rek ci bàyyi lekk ak naan kese.
Waa tasawuf.
Ñoom loolu lañuy wax, ñoom dañ ne la kenn du ko tënk rek ci bàyyi lekk ak naan.
Waaw.
Fa sawma an yasuuma kullu adwi la wax, kullu adwin, maanaam bépp cër boo xam ni dafa nekk ci yow dafa war a woor.
Dëgg la de.
Waaw. Li kulli ma yufdi fatan li sahwi. An kulli ma yufdi fatan li sahwi. Lépp loo xam ne dafa war a juun loo doomu aadama, yow loolu da nga koy daw.
Da nga ko war a bàyyi.
Da nga ko war a bàyyi. Ñoom tasawuf moom loolu lañ gisee. Kon te loolu mooy li yellu maanaa nag. Mooy nit boo xasee ba ne da ngaa woor, diiru weeru koor wi na say cër yépp woor. Ci bëccëg yi, ndax guddi gi nag Yàlla may na la ni la comme dog nga, waxtu yi may naa la ci. Waaye nag waa tasawuf moom dañuy gis ni ñoom guddi gi ak bëccëg gee ci am. Li war rek mooy sellal. Lenn rek lañ lay may ñoom waa tasawuf mooy ki nga nekkal lew la. Kooku bu boobaa la ci yenent bi la ci sariya digal, ñoom digal nañ la ko ba tey. Mooy boo yittewoo ci ñoom ci biir ci guddi gi nga dem ci ñoom, boo leen yittewul it nga nekk ci sa bopp. Te boo leen yittewoo ba noppi nag, boo noppee dem lijjanti sa bopp ba sa yaram fii set, nga jubluwaat ci jaamu sa borom. Loolu waa fiq ñoom Modou Gueye ak ñoom sëñ Abdoulaye Diop xabaat ñoo ma koy gën a jekku. Waa fiq. Waaye bu fekkee sëñ Cheikh, sëñ Tuubaa nee na Yàlla seere na, Yàlla mi bind mbindee fi, seeral na ñiy woor Ci ngërëmam la leen seereel. Ñiy woor ba noppi guddi yi ñuy fanaanee taxaw di jaamu Yàlla.
Waaw.
Sahida xaaliqul wara li saaimin fi ramadaana bi ridaahul qaimin. Kon ñiy woor, Yàlla moo leen taxawu ni leen sama ngërëm moom faaw ngeen làqu. Làq ngeen sama ngërëm. Ndax lan? Bëccëg gii di ngeen ci waroon a mën a lekk ba suur, naan ba màndi, làqatu, jël seeni ndox naan, wala nga jël sa café naan, kenn gisuloo, waaye nga xam ni maa ngi lay gis, nga ni naa woor ragal Yàlla. Teg ca guddi jot nga maroon dem tëddi nelaw, defoo ko, nga ne naa taxaw naafi la. Yàlla nee na ma jox la sama ngërëm. Sahida xaaliqul wara li saaimin fi ramadaana bi ridaul qaimin. Waaw, moom la suñ bool bay naan shahida xaaliqul wara li saaimin fi ramadaana bi ridaahu xaimin.
Ndeysaan.
Fi daarayni.
Bëri na solo de.
Ndeysaan.
Xam nga
Sëñ Cheikh, mbaadu koor gi dalaa bëgg a jàpp.
Xam nga maa ngi tëb bëy. Loolu nag day wane ni koor gi metti na ci man, wax dëgg Yàlla.
Ëpp naa def de.
Ma xibaatu indal ilaahi waafira, dafa daan moo ci war a topp. Waaye dañuy gis ni sëriñ bi ñaan gi muy ñaanal ñi woor ak ittiwoo gi mu leen ittiwoo ngir ñu gën a bëgg a soññ seen bopp ci koor gi moo ko waral. Ndax Yàlla bu seedee ni ñiy woor maa leen seedeel sama ngërëm, loolu day wane ni woor lu am solo la. Moo tax xibaatu ma indal ilaahi waafira moo ci topp.
Te
Naalul munaa fi darajaatil laaxira. Seeni may ñoom ñiy woor, ñun ñiy woor bokk, nun ñiy woor, ndax ñoom ñiy woor, su ma ko waxee daa mel dama caa génn sama bopp. Nun ñiy woor, Sunuy may lu yaatu la, lu lëw la ci Yàlla, maanaam lu ñu rëyal la.
Te dangaa woor.
Te dañuy am ay xéewal, am ay daraja yu kawe ëllëg yomal xiyaam ñuy woor. Xanaa xamoo ñiy woor ba ëllëgee dañ leen di ber, sëñ Seex.
Ah.
Dañ leen di ber. Day am ko taxaw fee daal ni ay na saa imuuna, ana woorkat yi?
Ah, loolu neex na.
Ñoom ñëpp ñu tax tàllal seen loxo, mun leen ah, dem leen dugg ci buntu yaam bee.
Ndeysaan.
Am na àjjana bunt boo xam ne yent bi nee na kenn du fa dugg lu dul ñu doon woor ñoo fay jaare bunt boobu.
Ndeysaan.
Waaw, léegi bunt boobu nag, bu ëllëgee ñun ñoo fay dugg, ñun ñu doon woor. Moo tax Sëñ Tuubaa ni xibaatuhum, seeni may, indal ilaahi, fa Yàlla, ñoom ñiy woor, waafira, lu yaatu la, lu lëw la, lu ñu bari la. Naalul mun a am nañuy xéewal de fii darajaati alaaxira, fii darajaati alaaxira, bu ëllëgee mal xiyaam dañu am xéewal, ami daraja yu kawe ca daraja yomal xiyaam ya.
Te
ñoom ñiy woor. Sëñ Tuubaa tekki ni rudda li gayrihim adabun naari bi gayri dirhamin wala dinaari.
Ndeysaan.
Sawara dana jëm ci ñeneen ñu dul ñiy woor. Ñiy woor moom sawara dañ koy dégg rek.
Te
Sëriñ bi nee na ñiy woor sawara dañ koy dégg rek, sawara dina jëm ci ñeneen ñu xam ne ñeneen ñu dul woor fa lay jëm, waaye du jëm ci ñiy woor. Te loolu jëndewuñ ko ab dërëm wala ay dinaar de, weeru koor gi moo leen ko may.
Ah, loolu de tubarkal la.
Loolu weeru koor gi moo leen ko may. Seen alal ju bari wala seeni dinaar yu bari ak seeni dërëm yu bari taxul ñu am loola, sàmmonteeg bëccëgu weeru koor moo leen may loola.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa ni rafahuhum bi ramadaana rafiu nafahuhum bi salawaati naafiu. Yàlla mi nga xam ne mooy ar rafiu di aji yëkkatiku ji, moom moo leen yëkkati ñoom ñiy woor ci weeru koor.
Te
Moo leen sampal ay sàppoo, tëggal leen ay daraja. Ñoom ñi nga xam ni bu weeru koor jotee dañuy bàyyi lépp sàmmanteeg xaqi suñu borom ji. Waaye rafaahum bi nafaahum bi salawaati naafi. Léegi nag guddi yi, julli yi ñuy julli, Yàlla da leen ciy jariñ. Yàlla miy aji jariñe, julli yi ñuy julli ñoom ci la leen Yàlla di jariñee.
Dëgg la.
Mën a wayuk Sëñ Tuubaa da nga koy gis ci ay daanilu bayitam. Gis nga ni mu indee rafahuhum ak jekku balaaxa ci rafetu mën a waxam.
Waaw.
Rafahuhum bi ramadaana.
Waaw.
Lu mu ko daane la woon dana daanu, waaye day indi turu Yàlla mu tolleek rafaxu, mu ne ar raafixu.
Ndeysaan.
Gis nga, Yàlla moo leen yëkkatil, mi nga xam ne mooy aji yëkkatiw. Comme Yàlla mooy aji yëkkatiw, bu bëggee wax ni Yàlla mooy yëkkati ñi war, kon day utiliser tur woowu.
Dëgg la.
Ar rafiu nafaxuhum, Yàlla jariñ na leen bi salawaat ci ay julli. Léegi kon day utiliser tur an naafi, mu ni naafi.
Yàlla mi ay jariñ.
Moo leen jariñ. Gis nga ci minal baaxee ni moom bi mu wax ni Yàlla mi moom mi aji jariñ moo ma jariñ, te ci man la ñëpp di jariñoo. Ne dafa ni Yàlla moo ko defal. Kon li ci biir jariñoo googu, ñi nga xamee ni Sëñ Tuubaa noonu la ñëpp di jariñoo ci moom, ndax moom njariñu tey la ak ëllëg. Sëñ Tuubaa njariñul jaam ñëpp la. Barki dem lu ma gis ci internet bi, ndeysaan, booyu waxaa bi ñoom am ko ma ko ci gis muy ma dem dama ciy dégg ñaari wax kuy inkaar sëñ Sam Mbay, sëñ Sam jàngul, xam-xamam daa néew, parce que dafa kii nit ñi buy wax da nga jàpp ne boroom xam-xam la, ay Laxdari sax boobu mus bu leeram jàngu ko, jàngul xalil, maanaam di wax ni maanaam sëñ Sam mus ñoo gis mu tafsir Alxuraan, mus ñoo gis mu jàngale, xam nga ñoom yooyu la ñuy wax, ay mus ñoo gis mu jàngale ay fiq mel ni.
Seex nag xanaa kooku doo ci def sa sa ñaari
sama temps dafa mooy waxtaan lu reelu.
Jarte def ni.
Ah waaw, Seex daal.
Xam nga dafa reelu daal.
Seex daal li ñu desee ko néew xanaa nag.
Sëñ Lamp, loolu dafa reelu. Li tax ma reelu, ma indi ko. Mais dama ko xool moom miy wax, mu mel ne man maa toog di wax daal, man mu xamul dara maa toog di wax. Loolu laa ko jàppee. Léegi nag mu wax ni ba tey beneen bi mooy baytu Sëñ Tuubaa bi ñuy wax zimaamu war a asiril da laay fi yadi. Waaw, murid yi dañ ci gis di teg seen bët di ci ndamoo. Sëñ Tuubaa ne na ruuyu jaam mi ngi sama loxo nang wax a wax a wax a wax ba daaneel daan ni defe ngeen ni kii ku ñu war a topp la nag. Ma ni teg ma gis benn waaye far Yàlla ma gis ku ko tontu, ku ñuy wax sëñ Moustapha Guèye, jàmbaar la. Mu ne ko sa ñàkk jàng tax na déggoo, xamoo waxuma wax bay dégg waxi Sëñ Tuubaa. Waxi Sëñ Tuubaa gone du ko dégg.
Ko jàngut.
Gone dina jàng ba noppi du dégg sax waxi Sëñ Tuubaa.
Dëgg la de.
Waxi Sëñ Tuubaa maa wax jii ñu jàkkaarloo di firi lii arab bi la nii ci kaw, waaye xaqiiqatan loolu digganteem ak boromam la. Gis nga azimaam buñ ko tegoon ci maxjum yëpp, ku indi woon maxjum yëpp laa indil dictionnaire yi arab yëpp, doo gis fu muy firi ruu.
Dëgg la de.
Li nga wax ji baatu zimaam amul ci dictionnaire fu muy firee ruu. Maanaam sëriñ bi dina wax ba noppi ba ci ñi bokk ci ñoom sax ma desee dégg waxam, ñiy jàngale am njàngaleem.
Dëgg la de.
Desee dégg waxam. Gis nga Sëñ Tuubaa dara lu wuuteeg sariya du ko def, te bu ko defee nangul ko ko, ndax digganteem ak boromam la. Ndax lii wa saxta duuna jawan fil mulki Ah, zimaam xam nga lu muy firi?
wal malakoot.
Nos. Nos du ruu. Nos du ruu di.
Déedéet.
Nos mooy Sëñ Seex mi ngi mel ni nga jël sa buum dul ko sa bakkan bii, diri ko jox ko Sëñ Abdou Karim ni ko yow laa ko dénk.
Loolu la Yàlla def sax de.
Loolu mooy zimaam. Maanaam dangaa am koo wóolu, koo xam ne li mu indi doy na la, nga ne ko yow laa bëgg nga woo mat ma.
Ah, wax dëgg Yàlla kay, Sëñ Tuubaa kay.
Mooy moom nag Yàlla muy mu jaddit di rénovateur, Yàlla yónni ko mu war a yeesal jamono. Waaw, du ne zimaam mu war a asri maay kii womat jaam yóbbu leen ci Yàlla.
Ay, looloy dëgg.
Moo tax xam daal baax na. Man daal jàpp naa ni boo gisee yu mel noonu ma ko indi mooy dafa am ñoo xam ni dañ ciy mer ba ci yuuxu jur ko. Sëñ Tuubaa li sëñ Moustapha Diop kooki naan Sëñ Tuubaa bu ko dama koo gëm-gëm boo xam ne bu ko ñëpp bàyyi woon jumaa ji day féex ci man.
Day féex ci man.
Day féex ci moom, waaw.
Wax na dëgg de.
Nee na bu ñëpp bàyyi woon Sëñ Tuubaa, jumaa ji day féex ci moom.
Wax na dëgg de.
Ndax nee na gëm na ko gëm goo xam ne moom gis mbooloo muy yokk ak muy wàññi ko la yamale, parce que moom xës na ba gëm ko ba noppi, amul dara lu muy gëmaat.
Wallaay dëgg la.
Moo tax Sëñ Tuubaa ci mën a bindam da ngay dégg muy wax ni an naxwu wala arudu lii sulibat.
wal bayaana Lii sulibat.
Waaw, gis nga yooyu ñuy utiliser ba mën a way, nekk poésie di way, yooyu ñoo bëgg Sëñ Tuubaa ñoom.
Waaw déet, da ngay sax xeet seet koo xam ne moom dañoo jëlale moom muy juum ak a fàtte ak a jaawale. Waaye xalimaam képp nee na Yàlla da ko musal ci muy juum ak a jaawale. Xalimaam rek.
Dëgg la.
Yaqi xilaamiyal xataa wa sahwa.
Baaxin.
Baaxin kafaaniyal ida wal lahwa.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa lu mu bind ci xalimaam rek noonu loola noona la demee.
Noonu la demee.
Loola noona la demee.
Ndeysaan.
Waaw.
Loolu day neex ci xol moom, loolu de noonu la demee.
Waaw.
Benn li ci topp li ma bëgg a wax ñu àggale xas gi sëñ Làmp, Sëñ Tuubaa ni maddalahu mun na nufoosul baax yi, mun na nufoosul baax yi.
Zul aradina sab'i wa tibaaq.
Oh.
Maanaam gis nga la seeni bakkan doon mébét, ñoom lañ bëggoon bi ñuy woor, la taxoon ñuy woor, nga xam ni Yàlla rek lañ ci sàkku, seen bakkan bëgg nàngam. Mu leer ne mënuñ ci jot fii ci àdduna, bu ëllëgee mën nañ ci jot. Yàlla mi fi dul jógee di borom suuf yeeg asamaan yi, loolu la leen di jox.
Te
ñoom ñuy woor, bokk na ci li leen Yàlla yi fayee ëllëg, la seen bakkan doon mébét bëgg ko ci xéewal, ëllëg Yàlla da koy teg seen loxo. Moo tax mu ni maddal lahum mën na nufuusul baaqi zul aradina sab'i katti baaqi. Moo tax ñi woor am nañ ci Yàlla daraja joo xam ne ñoom ñi woor rek ñoo ko am.
La ilaha.
Waaye nag gan yépp ganale ak Yàllaa ci dàq, diyaafatul baaqi la dal jinaani tam xoo xanaa as-sawmi bimtinaani. Ëllëg nee na Yàlla nganale gi muy ganale ñi doon woor fa àjjana. Gis nga suñ Seex, bu ñu tegee table ronde nii, ku nekk ak sa table biir àjjana, ñi bokkoon li ñu doon def rek, suñ plateau bi li muy yànjaa, ëllëg mën nañu bokk table à manger ci digg àjjana.
Waaw. Yàlla ko Yàlla def.
Ñu daan ni ah, tey kat xidmatu Seex Xaadim fii la ñu ko defee, ñëw leen. Jour tel defoon nañ ko, ñun ñëpp ñëwoon nañ, kon nañ ko bokk tey ñu servi ñu. Mooy ëllëgee bu ñu Yàlla ganeel ci biir digg àjjana, loolu moo ñuy fàtteloo, mooy far ci ñun coono yi ñu doon yëg ci biir weeru koor ci bëccëg gi.
Loolu dëgg la.
Lu mu metti metti, bu ëllëgee bu ñu Yàlla fayee ñu fàtte, ñu bëggoon loola sax gën a bari, ndax fay gi gën a bari. Sëñ Tuubaa wax na ci aspect yépp, wax na ci lépp. Mu ni ajru alladi maa indahu laa yanfadu, ajrun kabirum maa taraahu nafadu. Yàlla la mu leen di fay ëllëg, yool bi mu leen fay, yool bu rëy a rëy lay doon, ndax Yàlla mi nga xam ne dara jeexul fa moom. Maa indakum yanfadu wa maa inda Allahi baaqin. Yajudunil jawaadu maa laa yanfadu wa kullu maxluqin siwaaya yanfadu. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla mi aji tabe ji moo ma tabeel, moo ma jox. Yàlla mi nga xam ne mooy aji tabe ji, moo du jeexal, moo ma jox. Te Yàlla ku mu jox nga yor dara, waaye nee na Yàlla moom xam ne du jeexal moo ma jox, te ku dul man da ngay jeexal. Yajuudu lil jawaadu maa laa yanfadu wa kulla maxluqin siwa yanfadu. Loolu neex na.
Wallaay dëgg la.
Dégg nga wax ji, Yàlla mi nga xam ne mooy aji tabe ji moo ma jox, Yàlla du jeexal, moom moo ma jox. Te ku dul man Ahmadou Bamba bi ma Yàlla joxe ba noppi, ku dul man da ngay jeexal, ñéppay jeexal ba mu sëf man.
Dëgg la.
Wa kullu maxluqin siwaaya yanfadu.
Dëgg la de, du jeexal de.
Moom du jeexal, ndax Yàlla moo ko jox lu dul jeex.
Waaw, du jeexal de.
Moo tax mënul jeexal. Moo tax la Sëñ Tuubaa ni léegi ajrun kabirun ma taraahu nafadu. Ñiy woor, yool bi leen seen borom jox ëllëg, yool la bu rëy boo xam ni du jeex. Du jeex de. Nee na foo ko natt rek paase na ko. Mu ni nafa siyaami sahri fi daarayni yakfikumul aarayni wan naarayni. Njariñal weeru koor ci àdduna ak alaxira moo leen fegal gàccey àdduna ak alaxira ak sawaraw àdduna ak alaxira, ñoom ñuy woor.
Loolu moom dëgg la.
Waaw. Mu ne abadtumullaha alkarima al akrama bi xayri shahrin qad yaqudul karama. Abadtullahu, jaamu ngeen Yàlla, alkarima, Yàlla mi aji tedd, al akrama, gën jaa tedd, bu fekkee nattale nga daa am kenn ku tedd, bi xayri sahrin, ci ngën ji weer bii di sahru Ramadan, xad yaqudul karama, moo leen wammatal teraanga yi ngeen jàkkaaroo tey fii ci àjjana.
Te
Ila siwaakum tantaxi niiraan yowmal qiyaamati kadal xusraan. Sëñ Tuubaa nee na ñiy woor, sawara dina jublu feneen fu dul ci ñoom ëllëg yowmal qiyaam, du ñu perte.
Ndeysaan.
Ñiy woor, Sëñ Tuubaa nee na malaktumu nufuusa fi nahaari yan xuuli gayrikum dawuntihaari. Dañoo téewoon seen bakkan te ci bëccëgu weeru koor duñ ci moy, duñ ci lekk, duñ ci wax lu dul noonu. Malaktumu nufuusa fi nahaari, loolu nag yan xuuli gayrikum zawuntihaari, Yàlla fayee na leen ca, dinañ jëmale ñenn ñuy gëddaate wala ñuy nappaate, dinañ jëm ci feneen fu dul ci ñuy woor. Ñuy woor duñ gis ku leen di gëdd, duñ gis ku leen di jànni. Mooy Yàlla nee na, Sëñ Tuubaa nee na yan xuuli xayrikum zawuntihaari, ña nga xam ne dañuy gëddee ka ñàkkalaate kersa, danañ jublu ci ñeneen ñu dul ñuy woor.
Macha Allah.
Sëñ Tuubaa ni abwaabu jannaati naimi futtixat lissaa'imiina wal jamiun fataxat.
Ndeysaan.
Nee na bunti àjjana ya ibbi nañ ko.
Waaw.
Ibbil nañ ko ñuy woor. Nee na bunt yëpp dafa ibbeeku.
Waaw.
Te dara taxuñu ibbeeku lu dul ñuy woor. Abwaabu jannaati naimi futtixat la wax. Lissaa'imiina wal jamiun fataxat.
Daal ni lakkum la dal futuuri wal liqaa'i yaa qawmi furqataani birtiqaa'i. Nee na am na ñaari mbégte, mooy bu ñuy dog ak bu ñuy taxaw ëllëg ci kanamu seen borom, ñaari mbégte la.
Dëgg la.
Ndax nit bu wooree ba ngoon jot di dog day bég, ëllëgee bu dajeek suñu borom day bég ngir koor gi nga xam doon na ko woor. Sëñ Tuubaa daana lee ko sëñ Cheikh.
Waaw.
Sa taalamuuna anna rabbakum karim wa anna indahu ujuran laa tarim. Wallahi yéen ñi woor na ngeen xam ni am ngeen yool bu rëy bu dul jeex fële ca sa bopp seen borom. Sa taalamuun na ngeen xas a xam ni anna rabbakum naka seen borom karimun ko tedd la, wa anna indahu naka nekk na fa moom seen borom ujuran yool bu mu leen waajalal boo xam ne laa tarima du dog.
Dëgg la de.
Ni sakartumullaha ala sahri siyam sa tadxuluuna jannatan duuna iyam. Na ngeen sant Yàlla ci woor gi ngeen di woor weeru koor wi, da ngeen dugg àjjana te kenn du leen di du te duñ leen tëjal ay buntam.
Ah waay, loolu tawféex la de.
Kenn du leen xisaab.
Ndeysaan.
Mi ngi noonu ay ca kon.
Waaw, ma nga noonu. Kon bu ko defee, sëñ Cheikh, toll nañu juste sax fi ñuy ubbee ligne bi. Mu mel ni 33 864 77 02 am na ku tàbbi. Salaamaaleykum.
Wa rahmatullah.
Ku baax kooku?
Baye Fall Jong si Kamba kóllëre Baye Cheikh Ndaw.
Ah, ñoo ngi lay siyaare sëñ Baye Fall Jong.
Noo ngi leen koy delloo bu baax.
Alhamdulilah.
Sëñ ñàkk sikk.
Mbakke.
Ñu ngi leen di siyaar, di siyaar sëñ Asiru moom.
Ndeysaan.
Di dindi siyaar bu baax maam Lamp muy soog yi. Di bégaat nag tey.
Alhamdulilah.
Waxtaan li ma ci gën a bégloo mooy sëñ Tuubaa ni mu jekkoo lu baax.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, man loolu bégloo na ma lool tey ci seen waxtaan.
Dëgg la de, dëgg la de.
Sëñ Tuubaa dafa jekku lu baax.
Barki sëñ Tuubaa.
Ñaareel ba. Su ma déggee kun ni da wax dara ci njàngalem sëriñ bi, dama koy sant ndax dafa may dolli ak bëgg.
Dëgg la.
Man fi ni bu ma toogee kuy wax ci sëñ bi leneen rek, man bu ma amee lu ma la jox dama la koy jox ndax daf may dolli bëgg.
Wallaay wallaay, ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Foofu loolu rek mooy saafara si. Amul leneen.
Jërëjëf, wallaay wallaay, jërëjëf.
Bu ma dee jàng benn xasida nga wax ci dama koy dolli. Noonu lay man noonu lay jëflante kuy wax ci Sëñ Tuubaa leneen.
Waaw, looloy murit.
Ndax dafa leer mbir mi nag mënut a leer ci ku texewul. Gis nga nit ku amul tawféex. Maanaam lu baax mënut a leer ci moom. Lu mu rëy rëy Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo gën ci lu Yàlla bind. Te am nañu dëkkoon moom da ànduñu woon ak moom, ñooñu amuñu tawféex, xam nga ni.
Wallaay wallaay, ndeysaan.
Moo dalaat nag ñu jamononteeg Sëñ Tuubaa nii te dikkunu.
Dëgg la.
Amuñu tawféex.
Wallaay, amuñu tawféex.
Kon nag Yàlla na leen Yàlla defal dégg ak topp.
Amiin.
Yàlla na leen Yàlla yokk.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ci barki Serigne Touba, Yàlla na leen Yàlla yokk.
Jërëjëf.
Ci barki Serigne Touba, bég nañ ci yéen lool nag.
Jërëjëf, jërëjëf Jong.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Baye Fall. Ma nga noonu sëñ Baye Fall Jong si kam mbaaw wala Baye Cheikh Ndaw. Ñoo ngi koy siyaar bu baax a baax a baax. Sëñ Cheikh, jëlal kii.
Salaamaaleykum.
Kum salaam.
Bisimilah, ku baax.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleyka salaam wa rahmatullah.
Fii sëñ Mor Ñaan la bu Mbàkke Bari.
Ah, Mor Ñang Mbàkke Bari.
Waaw.
Jërëjëf, ñu ngi lay ziar baax ñang.
Ñu ngi lay nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ñaan sama kàddu fekk ñëpp ci jàmm.
Jërëjëf ñang.
Ñu leen nuyoo sëñ Abdou Karim Mbàkke Ibnu sëñ Bass Baara.
Waaw waaw, jàmbar
ak Serigne Cheikh Baara Karim, jàmbaar yooyu nga xam ne macha allah. Ak sëñ Abdou Latif Mbàkke. Ak kii nu mu tuddati. Ñoo ñëpp rek di leen ñaanal jàmm ak sëñ Abdou Rafael Ibnu Cheikh moom Fadl. Waaw, jàmbaar yi nga xam ne moom wax dëgg Yàlla mu ngay jàngale lislaam fu mu toll. Ñu di leen ndokkeel ci année bu jullit yi yëpp. Nga xam ne ñu ngi ci shahru ramadan al mubarak. Mu bokk ci ponk yi nga xam ne ponk lislaam la. Ñu ngi ci ndokkeel képp koo xam ne rek yaa ngi ci. Di ñaanal réew mi nag Yàlla defal jàmm.
Amiin, barki Sëñ Tuubaa.
Xam nga Seexul Xadim moom daanaka man li ma si wax sax dama koy xaw di gàttal. Daanaka moom li mu gën a rawee nit ñi mooy ragal Yàlla rek.
Loolu la Yàlla dogal moom.
Waaw, ragal Yàlla googu mu ragaloon Yàlla ba ñemu la def dara lu Yàlla tere, xelam xalaatu ko.
Loolu
la rawe gaayam yépp. Boo ñu àndaloon di dem foofu la leen raw. Soxlaalu tubaab yi dara. Foofu la ñuy waxe, maanaam moom soxlaalu gan dara. Di gërëm nag suñu mbokk sax Sidiya Baba la mu ko seede woon. Seede bu rafet boobu mu ko seede. Ne li ñuy dégg naa ngi naan sëñ bi dafa yor arme ak day xeex ak day guerre, mu ne kii de ak a neex a nekkat. Li ma nekk ak moom fii yëpp de, gisuma waxtu yu mukk jot te du yeesal jàppam.
Te it loxoom yi bu koy rocci ci kaamil Alxuraan la koy rocci, jël satala. Mais gis nga seede yooyu mag ñi doon seede.
Dafa baax, seede yu baax, seede yu baax, wallaay ndeysaan.
Wallahi dama dëkk sunu mbokk naar yi fii, ñu ma yéen xamu leen Seexul Xadiim, yaa xay ma leen yéen xamu leen Seexul Xadiim.
Wallaay wax na dëgg.
Wax nañ dëgg de.
En 1965 laa la wax de. Man mag laa, du ma gone kenn.
Wallaay wax na dëgg.
Mu ne yaa xay sama papa bitig la yoon, commerçant fii. Ñun yéen yaa xay ma leen yéen xamu leen Seexul Xadiim.
Wallaay xamuñu ko, wallaay wax na dëgg.
Ko xam ne ragal Yàlla lu ko mu ne raw rek ragal Yàlla la
Loolu leer na.
Wallaay, wallaay ndeysaan.
Kon ragal Yàlla am na solo de.
Barke Sëñ Tuubaa Mbakke.
Xoolal koo xam ne waxtu wi bu ne salaamaaleykum ma nee na buy rocci loxo bi xam na ne kaamil bii mu yor nii. Foo toll da nga war a yor njaam, xam na ko. Kon buy dem fële day yeesalaat rek pour respecter waxtu wi. Xoolal loolu sama sëriñ.
Sëñ Tuubaa kenn du moom.
Non, c'est-à-dire sunu borom. Bu namee dara ci mbir da koy jàppale tamit.
Waaw.
Ndax nag bàyyi woon na, amoon nay doomi bàyyi, amoon na yëpp, waaye fu mu ko féete. Ah, ba tubaab yi ñoom ñu jaaxal leen, ñu ne kii daal lu tax mu soxlaal suñu dara. Loolu fan la ko teg? Waaw. Moo tax mu mucc ci ñoom. Mais bu leen soxlaa loon dara di wut ay chèque ak ay kii, kon am na ko bu yàgg.
Wallaay, wallaay ndeysaan.
Ah, kon taalibe yi tamit nañu roy, am nañu sëriñ boo xam ne référence la ci àdduna bi yëpp. Leen rek mooy sunu problème, mooy ñàkk a weex gi. Te waxoon na ko fa lay sa jibu sa waa gis mi gis nga nee na bu dul woon ñuulaay bu ma ñuul nii. Kon yéen africains yi du ngeen ci jot.
Waaw.
Wallaay bu Sëriñ Tuubaa xeesoon pecc comme ni ko naar yi defe nii. Kon nun duñu xam fu sëñ bi féete, kon nun dañuy torox sax.
Wallaay dëgg la.
Li ñu am lépp bénéfice Seexul Xadim la de. Ku mu neex ak ku mu naqari.
Bénéfice am la de.
Ah, li bénéfice la.
Wallaay dëgg la.
Parce que koo xam ne bu ma weexoon tàll du ngeen jot ci man. Ndax boobu ñoom xam nga ñoom tubaab yi dañu bëgg bu ñuy bind bind ci seeni kii quoi, maanaam seeni doom, seeni mbokk, seeni sët. Naar yi tamit bu ñu weexoon tàll di naan nañ ci suñ daal di ko commencé dafa seeni promotion di publicité. Mais ñuulaay bi mu ñuul nii moo jaaxal tubaab yi, moo jaaxal yenn naar yi.
Moo jaaxal ñëpp.
Waaw, mais Cheikh Sidiya Baba la mu ko seede. Xam naa damay gàttal, danañ ci ñëwaat beneen yoon bu soobee.
Incha Allah, jërëjëf.
Wallaahi ragal Yàlla lu moo tax ñun ñi ay taalibeem nañ ko roy ci ragal Yàlla, loolu moom nga bàyyi ko fi.
Waaw, incha Allah.
Waaw, lu sa yoon nekkul nga génn ci.
Wallaay, wallaay.
Te ngay dugg lu sa yoon nekk.
Wallaay.
Macha Allah.
Ñun de loolu la ñu sëñ Abdou Karim Mbacke mii sas ci dëkk bii. Keneen ku def leneen ci taalibe yaa ko defal sa bopp, waaye defoo ko ci turu Serigne Touba. Ci sa bakkan bopp dong nga ko teg.
Waaw góor, waaw góor.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf ndeysaan sëñ Cheikh, kooku de la mu taxliixaat moom.
Wallaay sëñ Mor Ñang Mbacke Bari.
Ma nga noonu, ma nga noonu sëñ Lamp jëlal kii.
Salaamaaleykum.
Waaw, ñu ngi lay siyaare ku baax ki.
Sëñ Fallou Gueye asalem raay bi.
Sëñ Fallou Gueye asalem raay bi.
Yàlla moo njëkk a dressé.
Ah, dëgg la.
Wala dëgg de.
Baye Cheikh.
Ah.
Mbacke.
Yàlla moo njëkk a dressé.
Ah.
Waaye sëñ Fallou jërëjëf waay.
Cay dressé Yàlla.
Man Alxuraan fu ñu ko wàccee ci weeru koor.
Aha.
Laylatul Xadri fu ñu ko wàccee ci weeru koor.
Dëgg la.
Nga dëgg de.
Yàlla njëkk a dressé.
Loolooy dressé nag. Moom de lim dajale ci taabal ji.
Kon ne ñuy dressé ñëpp Yàlla la ñu roy. Wax nga dëgg.
Nañ ko dressé ba mu baax.
Waaw.
Nañ leen jàll.
Ay te jàll nañ.
Jàll nañ.
Xam nga sëñ Amdi Khady Fall.
Kenn du moom.
Mooy gaynde gaynde yi.
Ah.
Waaw, mooy gaynde mboolem gaynde yi, sëñ Amdi Khady Fall mooy seen njiit.
Mooy seen gaynde.
Waaw.
La ilaha illallah.
Man Fallou HLM 1 maa ko tudde gaynde gaynde yi.
So
Yaa baax, da ngaa baax yow.
Waaw, man maa ko tudde man.
Wax nga dëgg de, mooy gaynde gaynde yi.
Li ma ci tefaat mooy kooku wootee noonu maanaam ay addiye ñu yóbbu ko njogu.
Aha.
Man damaa woote fu murit nekk rawatina Baay Faal yi. Man sama bos léegi mu jeex na ku nekk jàngab kaamil def ko addiye sëñ Amdi Khady Fall.
Waaw góore waay, waaw góor, yow de moom fi nga nekk a baax.
Man sama bos dina jeex tey, wax naa ko ku déglu Océan.
Jeex na.
Nañ leen jàll.
Fasaa lañ ci jàll nañ.
Li ñuy jàll mooy. Xam nga sëñ Tuubaa amul moroom.
Bésu ko am.
Yéen tey seen émission bi. Dafa laaj taxaw seetlu.
Ay ca bisimilah.
Da ngeen a taxaw seetlu ci ngeen waxtaan ci lay wax ak yéen, da ngeen a wax xam-xam. Gis nga li ngeen wax léegi ci sëñ bu mat sëriñ. Yéen da ngeen nettali, man dund naa ko.
Ah kon jéet bisimilah.
Barke Cheikh Ibra Fall ak Yàlla bu ma jimeeti Touba.
Rawal.
Pour ngeen xam ne sëñ Touba amul morom. Te kii kenn la ci waa kër sëñ Touba yi, toog naa woo ko ci téléphone wax ko ci dara. Mu wax ma maanaam nit kooku maanaam moom nu mu mel. Ak yan façon yére lay sol. Ak xaalisam bu ko amee fan la koy dugal. Gis nga ku yabam naar. Njëgg ma nga dajeel.
Nga dëgg.
Dëgg la de.
Billaahi bis boo yabee naar ba xeex ak moom nga xam ne naar a mën a xeex.
Wax ay olof laay wax, kuy na ku yab ab naar njëgg ma nga dajeel, waaye naar bu jóg pour xeex boo dee moo xam ab naar a mën a xeex. Waa kër Sëñ Tuubaa amuñu morom de.
Loolu la Yàlla dogal de.
Yéen nag ñu ngi leen sant bu baax, Baye Cheikh.
Jërëjëf, jërëjëf.
Dof bi, dof bi, dof bi, loolu nu mu tudd nga ne dof bi na la?
Du ko wax.
Waaw, léegi nit ki dana ko wax nag léegi kon.
Wallaay dëgg la.
Baye Cheikh ne ko man maay deuxième sponsor am, kon nit ki dana ko wax.
Jërëjëf sëñ Fallou.
Baax na, jërëjëf.
Ndeysaan sëñ Fallou Gueye Aslem Raay bi, sëñ Cheikh ma nga noonu nee na nit bi dana ko wax.
Waaw.
Waaw, ginnaaw dof bi du ko wax, kon na ko nit bi wax rek.
moom daa ko Nit dina ko mën a wax.
Ndeysaan.
Jël ko sëñ Lamp.
Asalaamaaleykum.
Sëñ Lamp.
Waa kay.
Baye Bara.
Baye Bara.
Baye Bara, waaw.
Ñu ngi lay siyaare.
Tey da ngaa tardé loo.
Waaw, ah.
Tey da ngaa tardé loo.
Ah, tey kay moom kéemaan la te Seex dama bàyyi ci biir. Tey Seex
daa bindal
daa karmat.
Kon ni duñ dégg ci yow dara tey rek.
Wuyu ma Baye Bara.
Ah.
Diop.
Daara yu Moustapha Dieng ci ndambe ji xam naa.
Déet, Moustapha moom naa ko bàyyee loolu rek.
Sëñ Lamp kay moom ko moom moo amul jenn waay la moom. Waaye Moustapha Dieng yaa waay, gis naa ko ci rajo bi de, télé bi, ci télé bi.
Waaw, ma nga noonu sama waa ji.
Su ma ko gis ci téléphone yi, ay waay ji waay ka bëgg ndambe.
Moustapha de daa xorom.
Da ngeen def?
Day ñuy sant bu baax.
Ndeysaan.
Mbaa yéen a ci jàmm rek?
Ñu ngi sant Yàlla bu wér, alhamdulilah.
Tey Cheikh Sey ne ko toj na fi de.
Baye Bara Fall.
Ah, tey Cheikh de moom tubaarkàlla moom.
Ah, Cheikh daa bëri solo.
Moom ko déwul ndambe moom.
Waaw, ko déwul ndambe.
Cheikh moo bëri solo, yow nag yaa ko xam, yow moom yaa ko xam. Dëgg dëgg dëgg.
Kéemaan la de.
Tubaarkàlla, tubaarkàlla.
Ndeysaan.
Liggéey bi rafet na, Yàlla ko Yàlla nangu.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Barke Sëñ Tuubaa.
Amiin, amiin, amiin Fall.
Jërë ngeen jëfati.
Jërëjëf Fall.
Bilaa yeeyoo ngeen ko, jërë ngeen jëf.
Alhamdulilah.
Yeeyoo ngeen ko de.
Jërëjëf Fall.
Ku jëful dara doo dégg dara.
Wallaay barke Sëñ Tuubaa.
Ku jëf rek ay dégg jërëjëf. Yàlla leen Yàlla fay.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Na ngeen am ngërëmul Sëñ Tuubaa.
Amiin, amiin barke Sëñ Tuubaa.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Fall, jërëjëf. Ndeysaan ma nga noonu sëñ Cheikh, maa ngi koy wax rek bu ñu ubbi Baye Bara Fall. Mag ñi boo leen déggee sa xol day sedd. Da ngay am yéene ci liggéey bi lool.
Waaw waaw.
Jël ko, bisimilah.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Daa fàtte xëdd.
Baa yorul promobile.
Waaw, war a yorul 75.
Ay ca kon 33 864 77 02.
Ay ca mi ngi noonu, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Baye Fall Jong.
Sëñ Baye Fall.
Xarit Baye Cheikh Ndaw.
Waaw.
Dafa am benn wax bu Baye Mbaye Jaxate wax.
Ay ca.
Dafa wax ni doomu aadama bi, bu bëggee sant boroomam na xool li ko Yàlla defal ak lim ko xañ. Nee na boo màndaxee ñaari rek di nga sant sa
Ndeysaan.
Waaw.
Parce que
ndax képp ko xool sa bopp, audit sa bopp rek, di nga xam ne li la Yàlla defal moo gën lim la xañ.
Waaw.
Suñu Sëñ Tuubaa bi ñu am nag.
Ah.
Nan xool ñëpp ak ñi nga xam ne ñoo koy contre. Ndax yem nan rek dayoo. Bu ñu xoolee foofu rek, ku mel ni Cheikh Ibrahima Fall dama ko jëlale.
Dëgg la.
Ak ñeneen ak ñeneen. Bu dee suñu jamono ñu xoolal ku mel ni Cheikh Abdou Karim Makarim al Akhlaq.
Sama waa ji.
Nga xam ni amul lenn ci àdduna lu ñu def te turam bi gënul loolu la wala loolu ga ceewul muy jikko tedd ngay jikko. Doomu aadama bi balaa woor dafay am jikko yu rafet.
Dëgg la.
Balaa julli noonu lu mu mën a def ci lislaam day jikko ju rafet moom lay am ba pare. Soog ko mën a jëf ñu nga dem a dem ba ku xam te Abdou Karim xam ni moom jikko ju rafet ci moom la
Ndeysaan.
Wallaay.
Da ko gañe.
Wallaay dëgg la.
Baye Fall ba da nga bëgg a yàq émission bi.
Nanu jàppat sëriñ bi. Te xaj bu ne ca balcon bay mbow moom ci nekk ci mbedd mi dox waru koo faale.
Waaw, dëgg la de.
Ay wax nga dëgg.
Dëgg la de, dëgg la de.
Noonu dong la wax ci nag.
Dëgg la de.
Wa saxatul miidaani laa yox fiiha ibaa u namlatin sulukan fiiha.
Téye sëriñ bi.
Ci
jàppaat ko, gën ko wóolu te xam ni.
Jërëjëf.
Ku ko deful ngay xëccoo ab yorub junni di xëccoo dërëm rek.
Jërëjëf.
Dëgg la.
Jërëjëf Diop, jërëjëf.
Seex.
Ndeysaan sëñ Baye Fall, waaw.
Wa saxatul miidaani laa yox fiiha ibaa u namlatin sulukan fiiha.
Loolay lan?
Maanaam gis nga jardin bu ñu defar ba mu rafet.
Waaw.
Defar gazon yi.
Waaw.
Defar ko ba mu naat.
Waaw.
Ku ca toogul féexlu yaa xam ñu la gën foofa nga fay féexlu.
Dëgg la.
Ay ca jëlal kii. Nee ko salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum mbokk mi.
Waaleykum salaam maam la.
Waaw, ñu ngi lay siyaare.
Xam nga koo xam ne sa batt kenn du ko takk. Amoo màggal. Mosoo am ngénte ba ak màggal.
Mosoo am.
Amul, amoo yor wu jëm fa dëkk ba nga dëkk.
Dëgg la de.
Amoo dëkk.
Dëgg la de.
Baraag bu baax sax amoo ko.
Dëgg la de.
Waaye nañu dimbale waay.
Sëñ Fallu.
Loolu kenn mësu koo gis.
Amoo ngir tëggee.
Ndeysaan.
Waaw, sëñ Fallou nag day neexal waxtaan wi.
De.
Fall daa xorom.
Jël leen kii.
Asalaamaaleykum.
Fall daa xorom.
Salaam wa rahmatulah.
Sëñ bi, ñu ngi lay
Sëñ Mohamed Loum.
Am lamp mooma de.
Est-ce que ndeysaan.
Ñaari sëñ Seex yi, maa leen ziar di leen jox.
Loum waay Loum.
Jërëjëf Loum.
Lamp bi leeral réew mi.
Bu daa mel démb woo nga ma de, waaye daa mel daa fekkoon ma ne ciy nelaw de.
Waaw, noonu la, noonu la. Kilifa buy dallu, man sax damaa def erreur sax, kilifa buy dallu ma koy yëngal noonu.
Bu may woo xam naa koor gi ma jàppoon ndeysaan.
Koy tuub nañ ko de.
Jërëjëf.
Ndeysaan.
Jërëjëf.
Di rafetlu waxtaan bi.
Jërëjëf.
Loo si Baye Fallou moom. Baye Fallou ñu ngi koy ziar di ko ñaanal ci li mu wax noonu. Koo xam ne nii moom nay na nay naa nay nay ba yére yi tolloog yére rakam lay sol. Nay na ba du sol tubéy ju gudd wala mbubb mu gudd. Kooku noonu bu wax si yoon ne nañ ko bàyyi muy wax rek, parce que wax la féetu. Sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum nee na li métier mi gën a yomb si métier yi mooy métier bi.
Ndeysaan.
Ñu toog di dinga, nañ leen bàyyi ñu dinga rek. Saa sëñ Moustapha Sall dégg naa ko jamono yii bi mu wàccee rek mu ne yoon wi daa baaxoo coow, ndax saa buñ ko coowee day gën a yokk. Kon ñoom li ñuy def noonu dañoo Buñ noppee rek du baax si ñun, dee leen wax rek ndax ñuy gën a dem rek.
Dëgg la. Dañuy yokk. Dëgg la de.
Waaw, ginnaaw nag buñ ñaanalee Cheikh Mouhamadul Mountakha ak sëñ Amdi Khady, Yàlla yàggal leen fi, wéral leen ba naa liñ ñaanal seen maam yëpp ñu eggali ko te ànd ko. Di ñaanal sëñ Ablaye, Yàlla yokk ko kattan ak sëñ Basiru.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Di leen wax li ñuy defal ñoom sax xamuñ ko, Yàlla seede na ne boo leen xamoon njariñ bi ngeen ñu amal ak li ngeen ñuy dimbalee, saa boo leen xëyee di ngeen jaayante ba lu mel ni di am.
Ngay ndeysaan.
Ndax yi ñuy dimbali, saa buñ xëyee xam luñ xamuloon si suñu diine, saa buñ xëyee dinañ xam luñ xamuloon si sëñ Tuubaa.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Waaw, loolu nag mënuñ leen koo fay loolu, toog rek di leen ñaanal. Rawatina nag yow sëñ Cheikh.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Yow moom xaw ma kañ laay programme bi bis moom, waaye sama bis moom bis bu tàmbalee moom yaa koy waxtaan, yaa koy jàng.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Cheikh
Ndax sànq li ñu yëkkati si xasida yi moom sàllaaw kawe na lool.
Ndeysaan.
Am nga foo ñu yóbbuwoon de.
Sëñ Cheikh daa yéeme.
Waaw, dégg nañ lool ci yéen.
Jërëjëf Loum.
Yàlla ku ñëw boo jeexal rek da nga naan war a woon a jeexal.
Wallaay ndeysaan.
Wallaay.
Démb maa mujjee tàbbi noonu, maa doon wax ak Baye Moussa kii Baye Matar Ngom. Maa ko doon mujjee woon ndax damaa am fu ma nekkoon rek, mais maa ngi génn bëgg a woote fekk ngeen.
Ndeysaan.
Wallaay wallaay, ñoo ngi koy jégalu.
Waaw, mais yéen nag sëñ Abdoulaye rek, sëñ Matar rek, Baye Modou Diop ak ñëpp ku si tàmbali ba jeexal rek, sëñ Modou démb faj nañu.
Ndeysaan.
Démb non démb sëñ Modou fi ñu yóbbu ma ñu faa jëlee waat.
Jërëjëf.
Ndeysaan.
Sëñ Modou daa xëdd.
Xam na ko, yéen dañ leen ñaanal rek yaa saa su ne liñ leen yéene, Yàlla seere neen mën leen kaa wax.
Wallaay ndeysaan, jërëjëf Loum.
Waaw.
Jërëjëf.
Man daal ñaan gi ma leen ñaanal saa su ne moom laa leen ñaanal rek. Yàlla ngeen laq ngërëm.
Amiin barke sëñ Tuubaa, amiin.
Waaw.
Amiin.
Saa yu sama xel demee si yéen, surtout sëñ Cheikh say asiru, saa yu sama xel demee si moom dama naan Yàlla na Yàlla laq ngërëm sëñ Tuubaa.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Waaw, boobu ñaan de moo gën lépp.
Waaw, yéen tamit nag ku si nekk rek sa wasila, Yàlla nga laq ngërëm moom laqale ngërëm sëñ Tuubaa.
Amiin barke sëñ Tuubaa.
Waaw, yéen ñëpp ak liggéey si rajo bi ñëpp rek, bàyyiwuñ kenn.
Amiin, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf waay, bañ nañ lool si yéen.
Jërëjëf. Ma nga noonu sëñ Mouhamed Loum Tëngéej, ñoo ngi koy siyaar bu baax. Mu mel ni am na ko tàbbiwaat sëñ Lamp.
Waa kay, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Baye Bara.
Baye Bara, waaw.
Baye Bara.
Koy jégalu de.
Waaw, noonu la.
Ay Cheikh Seck.
Mbacke.
Man dama am problème bi te man sarse ko moom moo ma tëdd, moo ma jaaxal.
Fàtte numéro bi.
Déedéet, dama sarse ko def crédit.
Ah, far chargé ko.
Premier bi.
Waaw.
Yo yomb na xanaa da ngay def dièse 175 dièse rek.
Dièse 175 dièse.
Waaw, boo ko defee rek moom dana la mën a kii.
Ah, dina la mën a indiqué.
Waaw, fa nga bëgg a jëm.
Waaw kay, jërëjëf. Loolu rek laa doon laaj.
Waaw, jërëjëf Fall. Jërëjëf Baye Bara Fall, ma nga noonu. 33 864 77 02, sëñ Cheikh.
Salaamaaleykum.
Waaw, bu ma sëñ Seex jëlee di alhamdulilahi rabbil alamin.
Waaw, sa sëriñ de la jël.
Waaw, ah waay bi man kay tawfeex.
Lay ndeysaan. Cey.
Yàlla na nu bokk am tawfeex.
Amiin yaa rabbal
Cheikh Ibra.
Yàlla na nu jekku ndigalu sëñ bi. Sëñ Seex, yow sëñ Seex Sekk, da nga ma bëgg di daaneel, moo tax sax daanaka du ñoom tubaarkàlla.
Amiin.
Man daal damaa bëgg di féetewoo déglu.
Ëpp naa def de.
Xam nga man Seex Ibra, ku man ku bëgg ci moom rek bëgg naa ci yow, ku ko bëgg bëgg naa la. Njaago bi tuub tey bu bëggee Seex Ibra bëgg naa ko, loolu la Yàlla dogal ci man.
Waaw, yow da ngaa bëgg Cheikh Ibra.
Wallaay ndaw.
Yëpp buñ ko dajalee, buntum nangoo ba mooy Seex Ibra.
Wallaay barki
Dëgg la de, dëgg la de, dëgg la de.
Ah, li nu ko won kat moo ñu ko wax.
Waaw.
Li nu ko won moo ñu ko wax. Sëñ Abdou Karim Mbacke Falilu sunu moom.
Waaw, sunu moom, waaw góor waay.
Buy jëf ci Seex Ibra, li nga xam ne moom lay jëfal Serigne Fallou di ko jëfal Serigne Touba, da koy jaare ci Seex Ibra.
Waaw, loolu la Yàlla dogal de.
Kon kooku buntu bi la, yoon wi la. Toogee jàkkaarloo Serigne Touba di ko xool, gisuñu ko woon.
Wallaay dëgg la.
Seex Ibra rek a ko gis.
Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Déggu leen ma.
Wallaay dégg nañ la Fall, dégg nañ la de.
Amul benn doomu aadama boo xam ne mës ngaa ñëw fii sëñ Touba, sëñ Touba ne la waxal li nga bëgg ñu defal la ko. Yàlla suñu borom daf ne ma tey jii loo teg sa bët yaa ko bëtil ma sama mbari bët ba bu ma gis lenn lu dul yow.
La ilaha illallah.
Moom sëñ Tuubaa rek.
Waaw.
Ci Cheikh Ibra.
Keneen ki ci des moo di koo xam ne kii suñu borom dogal na Sëriñ Touba ba mu ko wooyee mu ñëw daf ko wax ne ko waxal li nga bëgg ñu defal la ko.
Billaahi.
Mu ne ko xanaa Cheikh Modou Moustapha bu doonee xalifa ma dem ba moom, ma dem dee fa moom, loolu rek doy na ma. Bul ma defal leneen, na Cheikh Modou Moustapha doon xalifa rek. Kon dafa am loo xam ne ci sëñ Touba lim am, njabootu sëñ Touba lim am ak sëñ Touba lim am, keneen da koo amut.
Waaw, loolu la Yàlla dogal, loolu yi la Yàlla dogal.
Rajo bii nga xam ne moo am nii, ñu di ci dégloo, dama ci jëriñoo.
Ndeysaan.
Keneen di ci jëriñoo.
Dëgg la de.
Waaw, loolu nag bu ko Yàlla dajalee fay leen ko yéen, waxuma sax leneen jaamu Yàlla yeeg yooyu, waane yiw wi ngeen di def ci doomu aadama yi rek doy na sëkk.
Ndeysaan.
Baal leen maa ko. Salaamaaleykum. Sëñ Fallou Gueye moom jërëjëfati, kooku moom ñoo bokk lépp.
Waaw. Waaye Baye Fall jongit sa wëllëre. Baye Cheikh Ndaw.
Baye Cheikh Ndaw Baye Fall. Moom bu maa ko sama taalibe la.
Waaw, moom bu duggee
bi mu yeesloo yàggul, bi mu yeesloo yàggul, waaye comme pas-pas la.
Waaw, keroog de biral noonu ak yeesloo.
Waaw, yeeslu waaw.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ku baax ki, ñu ngi lay siyaare.
Ñu ngi am Bousra, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar. Ku baax ku wax loolu.
Di ziar sëñ Cheikh Yassir moom la.
Ndeysaan, jërëjëf yaram.
Sëñ
Waaw, di ziar.
Jenn yaram.
Waaw, sëñ Jenn.
Ndeysaan, sëñ
Jenn ñoo ngi ziar bu baax.
Ñu ngi leen ndokkeel baax, di leen baal baax ci koor gi.
Ndeysaan, baal nañ la.
Waaw, gën nañoo dugg bu baax, waaye saa su ne ñu du ñu am ak wuute moom ci jotaay.
Ah, alhamdulilah.
Waaw, saa su ne ñu ngi leen di bàyyi xel, di leen teewlu baax a baax.
Ndax Yàlla.
Di jox sëñ moom moo xaw a daaneel tuuti, moo tax ma ne xaaral ma dugg rek.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Xam nga sëñ Cheikh moom, xam nga sëñ Cheikh ñooñu ngay wax moom, wax dëgg Yàlla ñooñu. Maanaam bu dee débat wu xam-xam ñoom bëgguñu ko ñoom.
Déedéet, dañuy tooñ.
Waaw, débat imka. Dañuy teew ko débat wu xam-xam.
Ndeysaan.
Waaw. Yaa ngi dégg. Léegi ñun bu dee ñun lu ñu waxtaanee kéemaan Sëñ Tuubaa, kon bu yeboo ñu bàyyi waxtaanee alxuraan, ndax alxuraan kéemaan dong la fees.
Wallaay dëgg la, dëgg la de.
Waaw, alxuraan bari na ay kéemaan Yàlla ne
ay xissa rek lay nettali.
Waaw, gis nga ay kéemaan.
Ak i kéemaan.
Waaw, yaa ngi dégg. Léegi nag suñu Seex bayit boobu ngay wax. Xam nga Sëñ Tuubaa boo demee ci midaad yi. Gis na li xayri saxaa bil muntaxaa kullu si saxaa. Léegi wa yanoo bihi naxwi
saidun. Waaw kay.
Waaw, léegi nag wa yanoo bihi naxwi saidun wa zutuxaa. Ñooñu noonu waaye texe yooyu nga xam ne ñoom jublu nañ ko, ñooñu la Yàlla wax, Yàlla jox na ma leen.
Laa ilaaha.
Waaye ña texe di moom yoonam newu ci moom.
Wér na de. Wallaay yaaxul wér, sëñ la, sëñ Jenn. Wér na de.
Yaa ngi dégg.
Loolu de dëgg la.
Ba may wax ci maam war a asri, dafa wax ne wamaa rumtuhu, sàkkuma ko nag. Léegi wamaa rumtuhu, kan moo ma ko jox? Yàlla. Yàlla moo ne inna fadla bi yadillah.
Waaw.
Yàlla nee na ngëneel sama loxo la nekk. Maay seet ku ma soob ma jox ko.
Dëgg la.
Léegi wamaa rumtuhu min maalikin xaribin am, loolu coobare suñu borom bu Yàlla defal Sëñ Tuubaa. Te li alxuraan bu leer naa ñu la.
Waaw.
Man damay faral di wax bay weddi waxi Sëñ Tuubaa, bu yow ngay diwaal alxuraan karim, wala laay waral.
Loolu sikkuwul, loolu sikkuwul.
Dëgg la.
Sëñ Cheikh, loolu nag taani xaat yooyu la ñu indi ci li nga wax noonu.
Tey
Da ngay borom xam-xam, Baye Jenn.
Waaye Baye Jenn mi Yàlla na fi yàgg.
Amiin yaa rabbal alamin.
Jërëjëf Jenn.
Jërëjëf Jenn, jërëjëf.
Waaye ndeysaan sëñ Daawda Jenn it ñu ngi koy siyaare.
Waaw, sëñ Daawda kooku Moom ci liggéey bi la bokk.
day topp.
Xanaa ki muy tëj.
Ayca ñu jël ko. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Sëñ Mor.
Maam la.
Waa kay, ku baax ki.
Sëñ Mor Seck.
Ah, Mor Seck, Touba Guédiawaye.
Sëñ Mor Seck, ana waa Géejawaay yëpp?
Waaw, ñu ngi sant bu baax, di ziar sëñ Jenn, Jenn moom dëkk Géejawaay.
Waaw, Baye Jenn.
Boobu maa ngi koy ziar Baye Jenn yaaram.
Baye Jenn yaa ndeysaan.
Waaw.
Yàlla na Yàlla yokk ay xéewalam te yokk xam-xam.
Amiin barke sëñ Tuubaa.
Lu Baye Cheikh Ndaw wax rek loolu lañ lay wax. Waxuma la dott gi ngeen ñu dott ci sëñ bi rek ba du suñu xel du xalaat leneen rek, loolu Yàlla da leen koy fay.
Ah, amiin waay.
Waaw, alhamdulilah.
Da ngeen ñu dott ci sëñ bi ba nga xam ne dañuy bu nu wooree sax suñu duñu xalaat leneen lu dul sëñ Touba.
Wallaay ndeysaan.
Ndaxte boo leen di waxtaanee sëñ Touba dañuy noos. Man xam nga sëñ Cheikh.
Mbàkke.
Man damaa nekk nit ki nga xam ne ñooñu ngeen di wax, ma duma leen romb sax ba déglu leen, ndax man damay noos ci sëñ bi.
Waaw rek, waaw góor.
Damay noos, bëgguma ku ma ko yàq.
Waaw, bëggoo ko la.
Déedéet, man du ma xaar kenn ma yàqal.
Waaw rek.
Wallaay wax nga dëgg.
Loolu de moo fulla moom.
Loolu tax ñooñu du ma leen déglu, du ma leen lijjanti.
Waaw.
Xaw ma sax fu ne.
Waaw rek.
Way nga de way.
Ma xool leen sax.
Bu ko defee noppalu de.
Serigne Touba jël, non, non, man dinaa ki dégg ay ñoom maam lamp yi li ñuy waxtaan seen Seex Seck dama ko yónnee.
Waaw.
Ma si noosaat.
Wax dëgg dëgg de.
Keneen di ma ko yàqal.
Am nga fulla de.
Sëñ Mor wax nga dëgg de.
Seck Rijaal. Ndeysaan. Te waa géej koy nuyu.
Sëñ Mor.
Daa mel daw na.
Waaw, daa mel ni.
Wax nga dëgg de.
Sëñ Mor.
La kenn yàqal sax noos Waaw, loolu de, loolu la de.
Noos gi bu la ko kenn yàq.
Ay ca ma nga noonu sëñ Mor Seck.
Sëriñ bi moom yaakaar naa Yàlla def na ko ni mu ko def ba noppi.
Moo tëj bunt bi. Waaw, loolu Yàlla dogal.
Gis nga sëñ Cheikh.
Wax ci moom ak ñàkk wax ci moom.
Waaw.
Du tee muy doon ki mu doon.
Sëñ Cheikh.
Waay, wallaay wax nga.
Nan jël bayitu sëñ Sadibou Touré boobu muy wolofal di ko wax. Mooy bëgg mu yokk neex na ci kiy bëgg. Bañ mu yokk neexul ci kiy bañ.
Dëgg la.
Loolu la Yàlla dogal ci sëñ Touba. Sëñ Touba moom bëgg mu yokk neex na ci kiy bëgg, bañ mu yokk neexul ci kiy bëgg. Ci kiy bañ.
Loolu de sikkuwul moom.
Waaw. Te it wax dëgg Yàlla, xanaa bayit bi war naa tax ku ne bëgg sëñ Touba. Muy wajhul lazi yuhibbuni yabyaddu.
Ah.
Ah.
Wallaahi.
Yow moo wujuhu suhadaaw tabyaddu. Lu mu wax ci bayit bi?
Waaw, moom xar kanam yi nga xam ni dañ koo bëgg.
Waaw, bëgg na.
Wallaahi.
Ba ëllëgee.
Waaw.
Wax xam nga Yàlla daa tudd ni ëllëg ma xiyam daa am ñoo xam ne seen i kanam day leer, am ñoo xam ne seen kanam day lëndëm.
Waaw.
Seen kanam leer ñooy niti àjjana ya.
Waaw.
Seen kanam lëndëm ñooy nitu sawara ya.
Waaw.
Sëñ Tuubaa nee na xar kanam ki nga xam daf maa bëgg ba ëllëgee day leer.
Waaw, léegi nag sëñ bi. Loolu neexul, loolu neexul.
Waaw, xam nga saqaa u man lam yahwani xadd kutiba.
Waaw.
Dëgg la.
Fii lawxika alladi yufidul kutaba.
Waaw.
Nee na texee dina ñu ne kat moo texee di muy ki nga xam ne neexuma ko.
Waaw.
Démb.
Dañu nee na texee dem dañ koo bind ca ndeyi téere.
Démb rek.
Waaw.
Maa ngi waxtaan ci benn jataay.
Waaw.
Benn site internet bu ma doon kii, man leen ñu ngi wax naan wallaahu yansuru ni.
Waaw.
Wal xalqu tatbaxu ni.
Waaw.
Fil barri wal bahri za nafxin bila darari.
Waaw.
Loolu mooy ñi nga xam ni ñëw nañ ànd ak Sëñ Tuubaa te gëm ko te bëgg ko.
Waaw.
La ko jiitu.
Waaw.
Ñu jaar ci geneen wet gi.
Waaw.
Daf ni wallaahu yaxzuluhu.
Waaw.
Wal xalqu tanziluhu.
Waaw.
Wal xaaru yaqtuluhu bil xisi wal kadari.
Dimbaliñ ci, dimbaliñ ci.
Sëñ Tuubaa nee na.
Waaw.
Ki ko bañ.
Waaw.
Nee na Yàlla da koy bécc ngee ne Yàlla du ko faale.
Wallaay dëgg la.
Nee na mbindee fi dañ koy beru, du saf kenn. Nee na gàccee koy rey.
Dëgg la de.
Nee na gàccee koy
Tawaafu man, tawaafu man.
Waaw, am na fu mu wax ne yan xaadu lin niiraanu.
Waaw.
Man lam yahwani.
Waaw.
Mu xalladan fiihinna zaata lawuni.
Doy na sëkk de.
Safara ña fa nekk, ña ne sawara.
Waaw.
Bu ñuy yeddante.
Waaw.
Kii danaa daa man de moom li ma def moom garaaw na ndax damaa defoo, damaa reyoon nit ca àdduna, waaye kii moom li mu def dafa ëpp. Ñu lu daa bañ Sëñ Tuubaa.
Sëñ Lamp tàggool.
Ndeysaan, c'est tàggool waaye tàggool.
Kooku ñam nekkal ca sawara sax ñoom dañ koy yedd nan ko sa waay yow moom dangaa reew.
Tàggool, dimbali ma rek.
Jërëjëf waay.
Commencé waat émission bi. Tàggool rek.
Tey nag dama bëggoon a déglu si sëñ Cheikh Sey Assirou.
Sëñ Tuubaa loolu neex na.
Billaay waaye.
Te na nga jéeri waa daan ji.
Waaw, sëñ Jéeri waa daan ji moom macha Allah. Yàlla baax
Yaa sëñ Cheikh Sey mi nga xam naa ne yéen a koy waxtaane moom.
Waaw, sëñ Cheikh na ko sëñ waxal sëñ Cheikh mu waaj ko bu baax a baax.
Déet Moom am moom par force da koy waaj ndax am na ci loo xam ni.
Waaw.
Léegi wax na ko te fi ne bu boobaa dana ko.
Na ko waaj bu baax. Tey Cheikh damaa xëy.
Jiiri waa daan ji kañ la?
Amoon ñaan gu ma.
20 fan de astaghfirullah, 17 fan.
Badar
Àllarba, àllarba, àllarba.
Waaw, Badar ah.
Badar kañ la?
Badar nag ren dañ koy def 16 fan yi ndax sëñ Maxtaar Ngom.
Waaw.
Dafa ñaan fii ci plateau bi. Te xam naa ne mi ngi ko ne woon dina ko wax sëñ Ablaye. Daa bëgg bisu Badar bi. Moom mu defee ko ci këram.
Macha Allah.
Ñu wàcc fa ay kaamil ak yooyu.
Waaw.
Waaw, léegi nag damaa bëgg bu bis boobaa ñu lii ko. Waaye kon est-ce que sëñ Jéeri Waadaan duñ ko def ndax bis boobu tam.
Moo tombeeg boor boobu la rek.
Waaw.
Benn la rek.
Léegi nag kon Déedéet, bisu sëñ Jéeri bi mooy 28 yi.
Dañ koy kii rek. 28 yi kon des na lool.
Juróom-ñett yi, waaw.
Kon loolu mën naa
Moom lay doon ndax 29 yi.
Waaw.
De dama man maa ngi naan ñaar 18 yi mooy seen jéeri.
18. Waaw, mën nañ.
19 yi moom la ñuy waxtaane Cheikh Ibra Fall.
Cey loolu.
Waaw, boobu lay doon. Bu ko defee ñëpp bàyyi ko xel incha Allah.
Kon baax na. Baax na. Léegi incha Allah nañ ko
Badar gi na nga ko waaj fukki fan ak yow badar gi moom yaa ko daa waxtaan naka jekk.
Badar gi ñun ñëpp a koy waxtaane.
Léegi nag Waaw, ba damaa bëggoon ñu yebal sëñ Làmp mi ak sëñ Ablaat ñu jiitu ñu ci sëñ Maxtaar.
Waaw.
Maa ak yow ñu ne fii nga waxtaane badar, bu ñu fa jógee dem.
Fekk ji leen.
Waaw, mënu naa.
Waaw.
Waaw, kon am dit sëñ Làmp.
Waaw, noonu rek a baax.
Jeena kon.
Te mi ngi Mi ngi noonu.
Jërë ngeen jëf.
Tàggoo leen.
Ñu ngi sant ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di baalu ñëpp xàq, di wax ni ñu ngi leen di jox dig daje incha Allah ba beneen yoon ci waxtu wi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ak saa jërëjëf. Tey ñu amoon mbégte lool ànd ak Serigne Cheikh Sey Assirou moom Serigne Cheikh Tedd moom Serigne Naar Jenn, ànd ak tam Serigne Lamp Samb Baye Bouchra Samb. Am mbégte lool doon jàkkaarloog mboolem auditeur ak auditrice ci bis bu tedd bii nga xam ne mooy bisu alxames. Di ñaan Yàlla lépp lu ñu fi wax rek Yàlla nañ ci Yàlla defal dégg ak topp. Di sant mboolem ñi nga xam ñoo àndoon ak ñun doon teewlu jotaay bi ak ñi duggoon ci buumu jokkoo bi ak ñi jotlu woon dugg, ñoo ngi leen koy tuubal bu baax a baax. Xam naa di leen jox dig daje incha Allah altine ak jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.